رباعي في إخدام خير الورى بدا، وفي كل شهر زيد ربحي وفي سفر. رباعي في إخدام خير الورى بدا، وفي كل شهر زيد ربحي وفي سفر.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokki jullit yi jàkkaarlool ak ñi ñuy teewlu fu waay mën a nekk, ñoo ngi leen di nuyu nuyu islaam bu gën a sell, leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di continuer di jataay yi am solo yi nga xamante nii daaira Qurratul Ayn bu kër Cheikh Souhaïbou Mbacké yàgg na koo taxawee ci waajtaayu màggal bi saa soo xamante ni safar dafa teru. Tey nag ñu amoon fi gan boo xamante ni kenn du ko présenté ci dëkk bi, muy Cheikh Ahmadou Mbacké Darou Mouhty, di ko ñu xam koo xamante ni nii ay activité am ci islam ji ak ci yoon wi, ci dëkk bi ak ci Sénégal. Wax dëgg Yàlla, nekk na loo xamante ni nii ñëpp rafetlu nañ ko ak xam-xamam bu sell ak taxawaay yi nga xam ni taxawee na ko Darou Mouhty gam nekk ci Al Wafa ak fu mu mën di doon ci diine ji ak ci tariqa bi. Di koo xamante ni nag mbokk yi ñoo ko woowoon ngir mu defal ñu benn waxtaan bu am solo boo xamante ne nii mi ngi jëm ci rafet rafet yi wala njariñ yi nga xam ni am na ci koo xamante ne nii maanaam da nga askanoo ci tariqa suufiya. Maanaam jëmmi askanoo ci tariqa suufiya mooy nga bokk ca, yan njariñ moo ca nekk ak yan ràññeeku moo ca nekk. Muy dem bu am solo, ndax ku ne xam na ni jamono ji ñu toll léegi njaxas njaxas yi dafa bari lool, ca way woote yi tamit dañoo bari lool. Kullu hizbin bimaa ladayhim farihun. Loolu moo tax kenn ku ne yaa ngi woote yaakaar ne la nga nekk rek mooy lu baax, waaye nag daa mel ni am na loo xamante ni nii day moo fi nekkoon di tariqa suufiya. Waa ginnaaw jamono ñoo ñëw ñëw ba am ñenn ñu ci am lu ñuy wax. Moo tax itam sëriñ bi bëgg ñoo defal ab tënk boo xamante ni nii dina ko waxtaane ci njariñ yi nga xamante nii jëmmi askanoo ci yoonu suufiya am na ko. Maanaam nit daal naka la ñuy gisee boppam ak la lu mu ko mën a jural bu bokkee ci yoonu suufiya. Yoonu suufiya nag day yoon woo xamante dafa yàgg, ndax dañuy faral di wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko njëkk a andi. Ndax suufiya du lenn lu may rafetal ak jaamu Yàlla, comme ni ko Sëriñ Tuubaa misaale, te mooy ihsaan. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu nekkee ca xaarul Xiraa, ca xunti moomee, di xool li ñuy wax munaajaat, mooy di deyaale sunu borom subhaanahu wa taala, di wéetal sunu borom, di nàmm am xelam, di xool ci kiimataan Yàlla yi subhaanahu wa taala. Loolee moo dàq suufiya. Moo tax borom xam-xam yi gëstu dañuy wax ni suufiya dafa ànd ak islaam, lu dàq ci islaam la, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko njëkk andi ba mu doon beru moom kese ca xunteem moomee di wéetal sunu borom subhaanahu wa taala, te loolu génn suufiya. Benn bi mooy islaam daa am kuréel yu ko ŋànk, ndax comme ni ko borom xam-xam yi waxee, am na kuréel boo xam ne ñooy nettali li nga xam ne mooy ay riwaayaat, mooy xadiis yeeg yu mel noonu ak xissa yi, ñu tudde leen ahlul xadiis, mooy waa xadiis. Am kuréel boo xam ne ñooy wax àtte yi, lépp lu xew ñun lan mooy àtteem ci diine, loolee ñu tudde leen al fuqaha, moo yooyu dégg fiq yi. Waaye am beneen kuréelu ñetteel boo xamante ne nii ñooy xool jëfi xol yi ci biir ban dimension la am, ak itam di setantal, di muraqabatullahi subhanahu wa taala, mooy di bàyyi xel Yàlla subhanahu wa taala ci lépp looy jëf ak fexe ba mu rafet méngoog na ko Yàlla bëggee. Kuréel bi saytu loolu ñoom ñooy waa suufiya. Nga xam ne kon ñoom ci kanam bu rëy lañ taxawee ñoom suufiya, ndax saytu jëf yi ba xam amee na ne ko sunu borom bëggee déet ak ne ko gaa yu baax yi tërale, ak di bàyyi xel jëfi biir yi Ñooy waa suufiya. Xam naa sëñ bi da ci ñëw bu baax a baax, waaye sëñ bi dinañu waxal tamit ci jëmmi lan mooy tariqa. Buñ ne tariqa rek, tariqa suufiya maanaam suñ ko waxee mooy lan. Waaye dina ñëw ci beneen tomb bu am solo bi, mooy ku xas dugg ci tariqa suufiya ci boppam, yan warteef moo la war. Maanaam lépp loo gis rek, kuréel boo mën di gis wala mbootaay boo mën di gis, danañ am ay charte yoo xamante ne nii boo cay dugg dañ la koy wax ne li mooy charte yi, ca dañ koo war a continuer di ko def simple ay kattan. Kon lan mooy li nga xam ni moo war ci ki xas tënku ci ab tariqa? Loolee sëñ bi dañu ñëwal ci yàlla. Waaye da ñëw tamit ci ràññeeku yi nga xamante ne nii mooy thème bi dëgg-dëgg, te mooy ràññeeku yi nga xam ni tariqa suufiya am na ko, wala boo ca nekkee ràññeeku yooyu dina nekk ci yow. Su ko defee dina ñëwaat tamit mottali ci tariqal muridiyya bi nga xam ne moom Cheikh naa Cheikh Xadim andil, yan jagleel la am, yan jagleel la am, yan jagleel la am, mooy yan mbir moo ca nekk yoo xamante nii mën naa jariñ doomu aadama yi. Kon yooyu ay mbir la yoo xamante ni yëpp sëñ bi dañu ci ñëwal. Xam naa kon dañuy bañ a guddal rek, jox sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké mu Daaru Muxti mu commencé waxtaan bi nga xamante ne nii ñëpp war nañu koo teewlu, jël xalima ak bindu ak kayit ngir noté tomb yu am solo yi mu fi wax, jamono laaj ko lool. Kon ñu ngi koy ñaan bu baax sëñ Ahmadou, kon ñu ngi lay jox kàddu gi, kon ba ci kanam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di am mbégte ci teew ci bërëb bi, ci jamono ji, ci biir mbooloo mu sell mi. Di ndokkeel bu baax daayiratu Qurratul Ayn bi nga xam ne ñooy taxawee jotaay yu am solo yi, di ñaan Yàlla mu nangu liggéey bi te defal leen ci lu kawe njort te boole leen ko ak mbooleem mbokki jullit yépp. Ginnaaw loolu rek, ngir njëkkante waxtu bi, li ñu war a waxtaane mooy mazaaya lintisaabi ila tariqatin suufiya, solo ak ngëneel ak njariñ yi nekk ci dugg ci tariqa suufiya wala jël tariqa suufiya wala bokk ci ab tariqa, insha Allah, ni ko sëñ Sërif leerale léegi. Dana njëkk a leeral lan mooy tariqa ak ñi ci bokk lan la ñuy def, doog a indi nag lan ban solo la am, yan njariñ moo ci ne, yan ngëneel moo ci ne, jeexale ko insha Allahu taala suñu tariqa nun bi nu bokk nag, te mooy tariqatu al muridiya bi Cheikh Ahmad Bamba radiallahu anhu doon woote, yan jagle la am boobu tariqa. Ñu tàmbali wax ci ne tariqa bu ñu ko waxee, maanaam yi dafa am ñaari maanaa, mooy fuqahaa yi bu ñu waxee tariqa lañ ci jublu ak suufiyanke yi liñ jublu ci tariqa. Fuqahaa yi moom bu ñu waxee tariqa ci njëlbeen sax, njëlbeenu lislaam, sharia rek lañ daa wax, mu ëmb mbooleem atte yi ci biir lislaam te Yàlla gàllu ko nit ñi, muy atte yi fés ak yi nëbbu, ñu ko daa tudde fiq. Imaam Abu Xanifata Nu'man bi muy xam lan mooy fiq, bi muy xam ne lan mooy fiq, dafa wax ne maarifatu nafsi ma laha wa ma alayha, mooy xam jëmmi bakkanu doomu aadama, lim am ak liñ ko gàll. Loolu bu ñu seetloo atte yi fés ak yi nëbb yépp ñu ngi seen biir. Boroom xam-xam yu mujj yi nag ñoo koy teqale, wax ne atte yi fés di lijjanti zahir nit ñi ak seen jëflante, loolu la ñuy tuddee fiq.
Yi nga xam xam-xam bi nga xam ne mooy lijjanti baatinu mbir yi nag, mooy sa xol ak ya cay toq ak yi ci aju. Xam-xam boobu dañuy tudde ñoom xam-xamu tasawuf, te mooy xam-xamu ak tariqa. Kon ñoo noonu la ko fuqaha yi di leerale ci gàttal, nga xam ne al amalu zahira, xam-xam yi koy àtte, loolu lañu tudde xam-xamu fiq. Al amalu batina nag, xam-xam yi koy àtte, ñu ko tudde xam-xamu tasawuf wala ulumu tariqa. Waaye bu dee ci mutasawifa yi, ñoom bu ñu wax tariqa, li ñu ci jublu rek mooy ku jël wirdu kenn ci nit Yàlla yi am tariqa, loolu lañ ci jublu. Xam ngeen ne tariqa yi bari na, waaye bu ci ne ka nekk ca bopp ba, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy jox aw wird. Wird woowee nag, képp ku ko jël ci moom bokk nga ci tarixaam. Loolu mooy gàttal bi. Cheikh Mouhamadul Bachir ci Minanul Baaxil Xadim leeral nañu fa mu tàmbalee mbirum tarixa moomu ci juróomeelu xarnu bi ak juróom-benneel bi. Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, Cheikh Ahmad Rafaa'i, Cheikh Abul Hasan Saadili ak Cheikh Abou Madian ak ñeneen ñi nga xam ne am nañu tarixa ñëpp, ba agsi wax ne ci fukkeelu xarnu beeg ñaar nag ci la ñaar feeñ ci sunu sowu Afrique sowu jant gi, muy Cheikh Ahmadu Tidiane ak Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti. Wax ne Cheikh Sidil Muxtaar, Cheikh Ahmadu Tidiane, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko feeñu, jox ko wirdu woo xam ni wirdu boppam la, woo xam ni kenn jiituwu ko ci. Moo tax mu am tariqa boppam, mooy wirdu lahu tartibun xaas woo xam ne bokkut ak wirdu ya ko jiitu woon, moo tax mu am tariqa boppam. Wax itam ne Cheikh Sidil Muxtaar Kunti itam yonente bi moo ko daa feeñu, waaye da ko wax mu yar ñam àndal cee tariqa, cee wirdu Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani. Loolu moo tax moom tuddaluñ ko tariqa, nga xam ne ba léegi ci tariqa Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani. Waaye Cheikh Mouhamed Bachir wax na ne mbooleem secret tariqa bi ak leer yi mi ngi woon ci moom, mu daa gisee yonente bi, waaye amul tariqa boobu, ndax yonente bi jox ko ndigal ci beneen wirdu bu bokkut ak wirdu Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani. Gàttal gi kon mooy dañuy gis ne tariqa rek ci gàttal mooy ni ko mutasawifa yi xamle, mooy nga jël wirdu kenn ci nit Yàlla yi, bokk ci tarixam, jaayanteeg moom. Bu ko defee foofu dinañ fi taxaw tuuti, mooy sunu yenn mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo àndul ci mbiru tarixa, léeg-léeg day am jafe-jafe yoo xam ne dañ koy indi, iskalaat yoo xam ne dañuy wax ne yow yéen tarixa yi dafa bari, Xaadir, Saazali, Tijaani, nangam nangam, Rafaa yi dañoo bari, kenn xamul ñu toll. Léegi Yàlla itam ci Alxuraan dafa waxoon ni wa anna hada siraati mustaqiman fattabicuhu wala tattabicu subul, mooy wenn yoon wii laa leen tëralal, na ngeen ci jaar, te bu ngeen jaar ci yoon yi ci des, yoon yu bari yi, subul yi mooy ñand yi. Loolu Yàlla ko wax ci Alxuraan. Loolu jafe-jafe la boo xam ni ñu bari ci ñooñ tarixa day rot ci ñoom, mu leen indil jafe-jafe ci lan lañ ci war a tontu. Waaye loolu lu gàtt la, mooy tarixa yi nga gis yépp buñ àndee mooy siraatul mustaqim. Loolu mooy gàttal bi. Suñu borom ci moom wax ne walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana, maanaam ñi nga xam ne ñooy dox ci yoonu Yàlla, Yàlla dana leen ubbil subul yooyu, mooy tarixa yu bari yooyu ngay gis. Yonente yi ba leen seen nit ña di dàggasante ak ñoom, di leen xuloog ñoom, dañ leen wax ne qaalat lahum rusuluhum in nahnu illa basarun mislukum, ba ca wa ma lana an la natawakkala ala Allahi wa qad hadana subulana. Mooy yonente dañuy wax ne Yàlla moo nu ubbil tarixa yi, tarixa yi nu jaar ci. Tarixa yépp nag buñ àndee nag mooy doon asiraatul mustaqim. Loolu yaakaar naa lu neex a dégg la. Suñu borom wax na ko ci lu bari ci Alxuraan, yahdi bihi llahu man ittabaa ridwanahu subula salaam. Ci misaal mu gàtt rek, boo dee dem Makka masalan, wala nga jëm si Touba, am na ñoo xam ne ñu dugg avion, loolu aw yoon la ci dem Makka. Waaye am na ñoo xam ne dañuy dugg ci gaal yi la ñuy dugg, loolu aw yoon la ci dem ca. Am na ñoo xam ne ñu dugg oto, am na ñoo xam ne ñu dox ak seen tànk, waaye fañ jëm fenn la. Moo tax yoon yooyu day nuru yoon yu bari, fekk wenn yoon la. Ci misaal, kaabal yi ngeen yor ne muy kaabal yi courant yi, tey fil gi genn fil la, waaye boo ko teqal ñu woon ay fil yu bare bare yu kenn xamul moo nekk ca biir. Kon menn mbir la, waaye ca biir nag yu bari la ca. Loolu du lu am jafe-jafe. Léeg-léeg it ñu duñu wax ne jafe-jafe mi ngi ci tur wi. Tur wi xamuñu ko woon ci njëlbeenu lislaam.
Xamuñu lu ñuy wax tasawuf. Loolu ñu waxtaan nañ ko lu bari, ton nañ ci ba tey, waaye li ñu bëgg wax rek mooy tur amul du indi jafe-jafe ci lislaam. Dinaay wax lu bari ne li am solo mooy biir mbir mi, waaye liñ ko tuddee loolu amul solo. Tey tur taxul mbir a dagan wala mu xaraam. Tey boo jëloon biteelu lu ñuy tere am ñollu sàngara, yàlla yàlla musal ci loolu, tuddee ko masalan tur wu baax, ndoxum aynu raxmati masalan, taxul mu dagan ba léegi, ma nga des ca araam gam xaraamam. Ndoxum aynu mi itam boo ko tuddee woon sàngara du tax mu doon ko. Gis nañ itam ne suñu borom ci moo indi tur yooyu, alquran moo ko indi ak sunna si yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ñaanoon yonte bi sallallahu alayhi wa sallam nan lañ tuddoon? Saxaaba yi rek lañ leen di wax, waaye teewul suñu borom teqale leen mooy ansaar ak muhaajirun, ay tur a ngi noonu. Yonte bi ci boobu moo leen daa wutal sa ay tur. Gis nga ñu tudde Bilaal al-Habashi, askan ko fa mu dëkk, Suhayb ar-Ruumi, Salmaan al-Farisi. Biir alxuraan nga gis mënoon na ne ñëpp ay jullit lañ, waaye mu leen tudde alxaashiin, alqaanitiina, attaa'ibiina, almutasaddiqiina, alaabidiina, alxaamidiina, alsaa'ixiina, altawaabiina, alsaabiriina, almuxsiniina, alsaajidiina, alraakiin. Muy dem rek, yooyu yëpp ay tur la te ñoom ñëpp ay jullit lañ, noonu na ne muslimoon rek. Kon tur yii nii tarixa yi tudd ko nii, loolu amul jafe-jafe. Kii tudd, ñi nekk xaadiriya, ñi nekk saadaliya, nekk muridiya, ñi nekk, loolu amul iskaal, amul benn jafe-jafe. Jamono saxaaba yi ni ma ko waxee, alqaab yi bari na ak tur yi. Boo ñëwoon ci taabi'oon yi, mën nañ ñëpp mënoon nañu ay jullit, waaye taabi'oon lañ leen tudde. Nga ñëw ci biir jullit ñi, ñenn ñu lañ gën a fëse ñu leen koy tuddee, masalan ñi dëddu àdduna ñu leen tuddee az-zuhaad, ñi gën a fës ci fiq ñu leen tuddee al fuqaha. Kon loolu amul li ñuy wax laa musaaxata fii al istilaax. Ki dugg ci tarixa nag, tarixa yépp ku ci dugg da nga jaayante. Jaayante boobu itam ca yonente ba sallallahu alayhi wa sallam la bàyyi ko, ndax suñ borom gis nañ ci alxuraan mu di ko wax: inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una maada, innama yubayi'una Allah. Maanaam ñiy jaayante yow, yàlla ci boobu lañuy jaayante. Am na fu mu leen tagg sax wax ne laqad radiyallahu anil mu'minina is yubayi'unaka taxta shajara. Wax itam ne jaayante boobu, boo gisee aaya boobu ma njëkk a wax léegi, ci mujj ga dafa wax ne kóllëre la goo fasanteeg suñu borom tabaaraka wa taala. Moo tax nga gis borom tarixa yi di ko tudde al ahdu, axdul ahdi ak yu ni demee, nga xam ne da nga war a sàmm kóllëre googu nga xam ne da nga ko fasanteeg suñu borom tabaaraka wa taala ci kanam sëriñ bii nga xam ne nag moom nga jaayanteel. Yonte bi àgg na ci wax ci xadis bi imaamu Muslim nett bi ak ñeneen yu bare bare, wax ni man maata wa laysa fi unuqihi bay'atun maata miitatan jahiliya. Mooy képp koo xam ne faatu nga te jaayante woo fenn, amub sëriñ, yow ci deeg jaahil nga faatu, nga dee. Kon am sëriñ ak jébbalu ak jaayante, loolu dafa bokk ci lislaam. Cheikh Mouhamadul Bachir nettali na jaayante yu bare bari yi saxaaba yi doon def, te yonte bi ku masaa dugg ci lislaam da ngay ñëw jaayante ak moom, jël sa loxo teg ci loxoom. Keroog ca Xudaybiya ba fa Seydina Ousmane nekkul, yonte bi ci moo ko jaayanteel, dafa jël loxo boppam teg ne bii maa ko jaayanteel ne Ousmane. Gis nga Salamatu bnul Akwa dafa jaayante boo noppi, yonte bi ne ko da ngay jaayante waat, muy ñaari jaayante. Kon te loolu ay asraara moo ci ne ak ay secret yu bare bare, ndax ab saxaab yi du dara ak ci naafeq nekkul ci moom. Bu ko yonte bi ne nga jaayante ñaari yoon rek, loolu ay mbir a ngi ci ne. Te yonte bi daana jaayante par ay mbooloo, bayaatu rijal ak bayaatu nisa, ak kenn ku ñëw rek moom kese mu jaayante ak moom, sàppante ak moom, ak jenn jigéen bi ñëw. Loolu lépp gis nañ ko, dañ doon bañ a guddal, waaye kon ñu indi ci ay textes yu bare bare bare. Moo tax loolu moo am ci tarixa yi. Boo ñëwee itam da ngay jaayante ak borom tarixa bi, fasanteeg moom kóllëre ci fas yéene topp ci ginnaawam, mu di la teete ci yoonu yàlla. Tarixa yépp it boo demee dañ lay talqiin wirdu borom tarixa bi. Boo duggee ci tarixa yi ñu xam yépp, dafa am wirdu woo xam ne boo ñëwee moom lañ lay talqiin, moom lañ lay sax. Loolu it ba tey ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam la bàyyi ko, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam gis nañ mu talqiin saxaaba yi laa ilaha illallah ci mbooloo, te mooy xadis bi imaam Ahmad nettali, Te Saddaad ibnu Aws ak Ubaada ibnu Saamit, ñoom ñaar ñu doon nettali wax ne yonente bi dafa mas a toog benn bis ci jotaay ne leen: ndax ab doxandeem mi ngi ci seen biir, mooy ahlu kitaab, kenn ku bokkul ci jullit ñi mi ngi fi? Ñu ne ko déedéet, ñun jullit ñi rek ñoo fi ne. Mu ne tëj leen bunt bi, ñu tëj bunt bi. Mu ne gëmm leen, ñu gëmm. Mu ne yëkkati leen seen loxo ngeen wax laa ilaha illa allah. Bu yonente bi waxee ñu wax, mu wax ñu wax, ba mu yàgg lool, mu ne leen nag ajo bàyyi leen, léegi nag dégg leen te xam ne fa inna allaha azza wa jalla qad gafara lakum, Yàlla jégal na leen. Wax ne itam lii la ma Yàlla yónni itam. Loolu talqiin la, talqiin jamaai. Noonu la ko doon defee kenn itam, talqiin na Sayyidina Ali laa ilaha illallah. Nekk noonu yeneen yu bare bare, laa hawla wala quwwata illa billah azim. Gis nañ yonente bi talqiin ko mbooloo, gis nañ itam mu talqiin ko benn bi ay benn benn. Abu Musa al Ashari wax na ne yonente bi moo ko talqiin laa hawla wala quwwata illa billah al azim, wax ko ne ko kaay ma tegtal la ab buntu ci bunti aljana yi. Sayyidina Muaz ibnu Jabal it wax na loolu, ne ko yonente bi dana ko kaay ma tegtal, ne kaay ma tegtal am koom ci koomi aljana yi. Li ma bëgg wax mooy talqiin ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la bàyyi ko, mooy nit ñëw ñu jox ko ak tudd Yàlla, jagleel ko ko muy wirdu boo xam da koy taqoo. Léegi nag ñu ñëw ci dugg ci tarixa yooyu, bokk ca jaayanteeg borom tarixa yi, lan mooy ngëneel li, lan mooy solo si? Loolu laaj bu am solo la, thème bu am solo la, ndax ñu bari dañ koy laaj. Dañ lay wax ne lu tee nu nekk jullit rek di jullee ko war, waaye du jébbul gi ñu jébbul ni ñëw di def yi ñuy def ni yooyu, ban solo la am? Loolu lu am solo, laaj bu am solo la. Ba ci njëkk ci solo si mooy at tazkiya wal mujahada. Tazkiya mooy nit ki ñu sellal xolam, yar ko, yar jëmmam, yar xolam, seppi ci mboolem jikko yu bon yi, fexe ba jëmbat ci moom mboolem jikko yu baax yi. Loolu mënta ñàkk. Tazkiya lañ ko tudde ci moom la ko suñu borom di tudde ci alxuraan. Tazkiya boobu nag kenn mënu koo defal sa bopp. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla moo ko yónni woon ngir muy taxawe mission boobu. Gis nga ci alxuraan dafa wax ne huwa alladi baata fi lummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal xikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Mooy Yàlla dafa yónni yonente bi ngir mu tazkiya leen, bu pare jàngal leen. Tazkiya ak jàngale ñaar yooyu bokkuñu. Jàngale xam-xam ak tazkiya mooy yar xol yi ak ruux yi, ñaar yooyu bokkuñ, ñaari mission yi la bokkul. Ndax dafa wax ne wa yuzakkihim, doog caa teg wa yuallimuhumul kitaab wal xikma. Te gis nga yuzakki la wax, mooy yonente bi moo koy def, du loo xam ne yow yaa ko mën a defal sa bopp. Yuzakkihim. Kon aaya boobu dañ ci gise ne kon ñaari mbir la yu bokkul. Ci misaal, mi ngi mel ne xam ak dëddu ak nga dëddu yow, ñaari yu bokkuñu. Xam neexitu suukar ne neex na ak mos ko ci boppam, loolu ñaar yu bokkuñu. Xam nga xam ak wér ak yow nga wér, ñaar yu bokkuñu. Moo tax mu faw mu am nit ñoo xam ni dañuy jaar ci yoon wa, xam yey tax xol jag ak ya koy raxas ak ya koy defar, ñu mën la caa jaar la. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko doon jàngale. Ginnaaw ba ñi ko donn ñoo koy taxawee. Li lay xamal ne tazkiya mënta ñàkk mooy ak it solo si mu am mooy ci alquran. Xam ngeen ne Sayyidina Ibrahima ci boppam moo ñaanoon Yàlla yabalal njaboot gi ku leen di tazkiya ak ku leen di jàngal. Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaba wal xikma wa yuzakkihim. Foofu gis nga tazkiya la mujje. Na nga leen yabalal koo xam da leen di jàngal, dégg nga, ba pare di leen doog a yar. Waaye suñu borom bi muy nangu ñaan gi di wax yabal gi mu yebal Sayyidina Muhammad, dafa wax ne laqad manna Allahu ala almuminina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba, doog a ñëw wal xikma. Gis nga feneen fi wax ne huwa alladi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal xikma. Fu mu ko waxaat rek day jiital tazkiya doog a indi taalim. Kon jàngale mbir la, waaye tazkiya itam meneen mbir la.
Ginnaaw nag tazkiya yu zakki lay Alxuraan wax, nga xam ne faw dañ la koy defal, du loo mën a defal sa bopp, kon mënta ñàkk. Ka la koy defal nag mooy kan? Mooy ab sëriñ lay doon. Yonente bi moo doon sëriñ yi ñëpp, doon jàngale ni ñuy tazkiya, doon ko def ci saxaaba yi. Bi mu fi jógee, waxtu wu ne am na ñu ko donn ñoo xam ni ñooy taxawee loolu yi noonu yi. Mas na ci jël misaal ci wàllu tazkiya, am na ay teggin ak anam bu ñu koy def yu bare bare yoo xam ni du suñu waxtaan tey, waaye mas na ko jànge ci xissab Sayyidina Muusa ba ak ki ñu jaamu Yàlla boobee. Gis nga Sayyidina Muusa ba mu ñëwee da ko wax ne ko: hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushdan? Waaye da ko tegal ay sart. Da ko njëkk a wax ne ko: innaka lan tastatia ma'i sabran, yow mënunoo ànd, waaye wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi xubran, mooy li may def am na ci loo xam doo ko xam, te buñ àndee bëgguma ngay ma doo laaj. Qaala sa tajiduni insha Allahu sabiran wala aasi laka amran, mooy loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Qaala fa in ittabaatani fala tasalanni wala fala tasalni Xafs an shay'in xatta uhditha laka minhu dikran. Da nga naa cell rek ba ma wax ak yow nga doo ba ma leeral la nga doog a xam, waaye bul jekki-jekki di bëgg a xam te leeral bu ma la. Kon li ñu doon bëgg wax rek mooy tazkiya benn la ci li jiitu nga xam ne boo duggee ci tarixa dañ la ko defal, mooy yaral la sa xol, yaral la sa ruux, sepp ci yow jikko yu bon yooyu, dugal ci yow jikko yu baax, te loolu rek jar na dugg ci tarixa. Te loolu ni ma ko waxee mënta ñàkk ku la ko defal, ndax mbir mu ne day am ku ko jàngale. Jàngale Alxuraan, Alxuraan su fekkoon kenn jàngalu la ko, nga xëy suba rek yorub kaamil nii, faw nga am jafe-jafe doo xam ni ñuy jànge te faw nga yàq. Kon faw mu am ku ko jàngale. Mboolem métier yi ci àdduna yépp it noonu, faw mu am kuy jàngale métier ma. Mbirum jaamu Yàlla it noonu la demee, faw mu am ko la ci teete koo xam ni moo lay xamal yu bare bari yoon woowu. Kooku kon benn la. Ñaareelu mbir mi ci yi nga xam ne boo duggee ci tariixa di nga ko ci amee mooy sa bakkan kiiraay yi nga xam ne moo koy yiir tee ko xam Yàlla. Kiiraay yooyu mutasawifa yi rek ñooy jàngale nan ngay fexe ba bëtt kiiraay yooyu, ba jéggi ko, ba dindi ko, ba barrage yooyu topp sa diggante xol ak sa borom tabaaraka wa taala. Ñoom ñoo ñuy jàngale, wax nañu ne am nay sàrt yoo xam ne mënta ñàkk ngir sa xol leer, lëndëm lëndëmi bàkkaar yi génn ci, mu mën a xam sunu borom tabaaraka wa taala, mën la janloog màgg sunu borom tabaaraka wa taala, mën a wormaal sunu borom dëgg-dëgg wormaal, bàyyi ko xel itam ci waxtu ne. Te mooy saxoo noppi, ñime xiif, te ñime dundal guddi gi ak beru, saxoo ak laab, laabu zahir ak laabu baatin, saxoo tudd Yàlla, di dàq xalaat yu bon yi ci sa xel saa yu ci rotee, te waxtu ne ngay lëkkale sa yow sa bopp ak sa sëriñ, nga fexe ba lëkkaloo gi am sa xol waxtu ne muy lëkkaloo sa sëriñ. Ñooñ boo ci duggee dañ lay jàngal boole ci ñoom tasu mu tarixa yi ne la bakkan yii rek moo mën a tax mu nooy. Ñett yi mooy tere ko bànneex yi nga xam ne da ko mënta ñàkk, ay bànneexi bakkan yi nga fexe ba tere ko ko, ak sëf ko lu ëpp ci ay jaamu Yàlla, ba pare dimbali ko ci suñu borom tabaaraka wa taala. Ñett yooyu rek mooy tax mu nooy. Kon loolu itam benn la ci loo xam ne ci tarixa rek lañ ko mën a amee. Ba ca topp ñetteel bi mooy taxliya ak taxliya. Taxliya mooy jikko yu bon yi nga seppi ko ci sa bopp ak ci sa xol, lu mel ne rëy, naw sa jëf, yëg sa bopp, nay, gaaw a mer ci lu dul lu Yàlla gërëm, ngistal, di def ay mooy Yàlla wala bëgg ak mooy Yàlla, ak di fayantoo, ak di bañ nit wala nga koy soxore, ak wor, ak fuqle. Xeet yooyu ay jikko yu bon la yoo xam ne day bóof ci xol, te ci biir tarixa yi rek lañ gis ñuy jàngale nuñ koy seppee ci xol. Taxliya itam foofu lañ koy jàngee ci biir tarixa yi, mooy lu mel ne jikko yu baax yépp nga jëmbat ko ci sa bopp ak axwaal yu baax yi, te mooy lu mel ne dëggal ak gëm ak yàq yi masalan am ko, yooyu ci ñoom lañ koy gisee, ak dëggu ak sellal ak xam Yàlla ak wakiirlu ci moom dëgg-dëggi wakiirlu, ak bëgg Yàlla subhaanahu wa taala, ak gërëm ko ak tudd ko ak sant ko ak muñ ak ragal Yàlla ak bàyyi ko xel Ak rag ak yaakaar ko ak doylu ak jébbal ko sa lépp, joyal sa lépp jëme ci moom, ak jege ko ak namm ko ak yittewoo dem ca Yàlla, ak lu mel ne jàq ngir sa bopp ak sa diggante sa borom, ak lu mel ne kersa ak màggal Yàlla dëgg-dëgg màggal mu rëy fi yow. Ida dukira allahu wajilat qulubuhum. Yooyu ci biir tarixa yi dong lañ gis ñuy jàngale nan nga koy jëmbate ci sa bopp. Tarixa su fekk yi mën naa ci joxe ñetti misaal rek ci ay jikko yoo xam ne dañ ko jëmbat ci yow, lu mel ba dëddu àdduna. Ci njëlbeen sax mutasawwifa yi dañu daan tudde az-zuhaad, dañu daan tudde, mooy ñoom àdduna dañuy fexe ba déggati ko ci seen xol. Sëñ Tuubaa gis nga li wax fanfud yadal qalbi li zuhdin fiiha, mooy sa xol ci moom ngay sepp ci àdduna. Te loolu cosaan la ci cosaani diine yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fi jógee dañoo wax ci xadis bi ñëpp dëppoo, imaam Buxaari, Muslim ñëpp nettali ko, wax ne ragaluma ci yéen ngeen bokkaale sama ginnaaw. Loolu la yonent bi wax: inni lastu axsha alaykum an tushriku walakinni axsha alaykum dunya an tanafasuha. Leen rek laa ragal ci yéen mooy àdduna ngeen di ko xëccoo ak bëgg àdduna, loolu laa ragal sama ginnaaw ci yéen, yéen jullit ñi, waaye bokkaale Yàlla loolu ragaluma ko ci yéen. Tarixa yi nag lay gis boo ñëwee ñoom seen yitte mooy génne bëgg àdduna googu ci yow. Lu mel ne sellal, dëgg-dëgg sellal, tarixa yi lañ gis ñu koy jàngale. Te sellal gi ñuy sellal moo gën a mooy dañuy fexe ba yow li ngay def lépp Yàlla kese tax, jaamu Yàlla yi ngay jaamu itam nga di ko jaamu ngir Yàlla. Ci biir tarixa yi lañ gis ñu lay xamal ne la jaamu Yàlla, bul jaamu Yàlla ngir bëgg àdduna, ngir bëgg aljana, waaye bul ko jaamu itam ngir ragal sawara. Loolu ñu bari dañ leen ci critiqué, waaye muy dëgg-dëgg tawxiid. Ndax bu fekkee yow aljana rek moo tax ngay jaamu Yàlla, bu Yàlla xëyoon na ma Yàlla jégal ci wax ji ne aljana amatul, waaye yow doo jaamati Yàlla, te yow jaam nga bu Yàlla sàkk ngir nga jaamu ko kese. Tarixa yi ñooy jëmbat lool ci yow. Gis nañ ci ñoom ngay dégge kuy wax naan laysa suuli minal jinaani naiman gayra anni uhibbuha li araaka. Man sama yitte du aljana, waaye bëgg naa ko ngir foofee lañ mën a gisee Yàlla subhanahu wa taala. Ci ñoom ngay gisee kuy wax naan kulluhum yacbuduuna min xawfi naarin wa yarawna annajaata xadan jazila aw bi an yaskunu aljinaana fa yudxu fi riyaadin wa yashrabu salsabila laysa li fi ljinaani wannaari ra'yun ana la abtaxi bi xibbi badilan. Loolu ci ñoom rek nga ko gisee, mooy ñoo nit ñoo xam ni aljana ak la muy neex neex tëxu leen di jaamu Yàlla, dugg leen itam. Gis nañ kenn ci ñoom bi mu demee bay faatu, Yàlla wan ko aljana ci mu ubbil ko ko, muy séen ko séen ya ca nekk ci xéwal, waaye dafa wiccax bopp ba ne man su fekkee lii rek bay la jabatu ida bu fekkee ne lii rek moo tax may jaamu Yàlla, mu fekkee lii nga ma nar a fay ci li ma doon def lépp, wàcc naa sama loxo. Man la ma doon taxoon di jaamu Yàlla moom mooy sa jëmm yow suñu borom tabaaraka wa taala, moom laa soxla. Waaw. In taku manzilati fi lxubbi indakum ma qad raaytu faqad dayaatu ayaami. Noonu la ko wax. Kon dëgg-dëgg sellal ci ñoom tarixa yi rek lañ ko jàngale. Bi ci doon mooy woyoflu ak ñàkk gis sa bopp, ñoom ñoo la koy jàngal. Te loolu nun misaal lañ ci, dinaa ci ñëw. Te loolu cosaan la ci diine. Yonent bi moo wax ne képp koo xam ne lu toll ni fépp wala dara ab atome ci ak rëy mi ngi sa xol, doo dugg aljana. Laa yadxulul jannata man kaana fi qalbi misqaalu darratin min kibr. Sa xol bu ci dara ci rëy nekkee doo dugg aljana. Ñoom nag tarixa yi ngay dem ci ñoom ñu di la yar ci génne ci yow ak dara ci yëg sa bopp. Kon loolu ab cosaan la. Ñeenteel bi ci yi nga xam ne jar na dugg ci tarixa mooy soo duggee ci tarixa rek yaa ngi ànd ak ahlu bayti nabi rasul, ahlu bayti rasul sallallahu alayhi wasallam. Te loolu lu am solo la. Sunu borom tabaraka wa taala moo wax ne qul laa asalukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba. Yonente bi la ko wax ne ko waxal jullit ñi ne leen rek laa leen di laaj, mooy lay sàkku ci yéen mooy ngeen bëgg sama njaboot gi. Bu ngeen ma bëggee ba noppi ngeen bëggaale sama ahlu, sama waa kër. Yonente bi wax na ci xadis bi imaamu Muslim nettali, xadis la boo xam ni am na tawaatur maanawi.
Imaam Muslim riwaaya bi mu ci nekk dafa wax ne ana taarikum fiikum taqalayni awwaluhuma kitaabullahi fii lhuda wan nuur fa xudu bi kitaabillah. Te kene wa ahlu bayti udakkirukum Allaha fi ahli bayti, udakkirukum Allaha fi ahli bayti, udakkirukum Allaha fi ahli bayti. Maa ngi leen dénk ñaar ngeen mooy ci alquran ak sama njaboot gi, ahlu bayti. Mooy sëtam yi nga xam ne jàng nañ diine ba doon yonte bi ci wàllu zahir ak baatin, xam dëggi dëggi la yonte bi doon woote. Ñooñu ku leen topp yaa ngi topp yonte bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax yonte bi doon fàttali riwaaya bi imaam Ahmad nettali, dafa wax ne inni taarikum fiikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di, ahaduhuma a'zamu min al axar, kitaabullahi. Ca ginnaaw wax wa itrati ahlu bayti lan walan yatafarraqa xatta yarida alayya al xawla. Mooy sama njaboot gi ñi ci baax te ragal Yàlla, ñooñu duñ teqalikoo alquran. Ku ci ànd ak ñoom insha allahu yowmal xiyaam ñoom maanaam da ngeen ma fekk ca déegu déeg ba, fekk foofee ngeen may fekk. Am na beneen riwaaya bi imaamu Tabaraani nettali ak Ahmad, dafa wax ne inni taarikum fiikum xalifatayya kitaabullahi wa itrati ahlu bayti. Muy dem rek ay riwaayaat yu baree bare. Am na foo xam dafa wax ne riwaaya bi imaamul Bazaar nettali dafa wax ne masalu ahli bayti fiikum ka masali safinati noox, mook sa ñoog safinatu noox ñooyam, mooy man rakibaha naja wa man taxallafa anha garaq. Léegi nag ahlu bayti ñi nekk ci tarixa yi ñoom ñëpp ànd ak ñoom, ndax tarixa yi ñi ko sos ñëpp, tarixa yëpp ki ko ñi ko sos ay ñu sotoo ci yonte bi ba pare jaar ca tànk yonte bi sallallahu alayhi wasallam ci mbaax ak ragal Yàlla. Gis ngeen am na xadis bi wax ne ahlu bayti kullu taqiyin aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Mooy loolu yi mun ci ñàkk itam. Ci misaal tarixa xaadiriya di tarixa bu yaatu ci àdduna bi fi ne nii, ca Irak bari nañ fa lool, ak fii ci Afrique rawatina Mauritanie ak Sénégal ak ca Inde ak biir Hijaaz muy Arabie Saoudite ak la ko wër. Gis nañ ni bari nañ fa lool, ay millions yi millions nit ñoo ci bokk. Ki ko sos wala ka nekk ci bopp tarixa mooy al imam Cheikh Abdul Qadir Jeylaani. Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ku ne xam na ni sëtub Seydina Xasan la, doomi Ali Ibnu Abi Talibin ak soxna Fatima doomi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Tarixa Saadiliya masalan nga xam ne Égypte lañ bari lool ak fu mel ne Saam, Syrie ak Liban ak yu demee noonu, ak Hijaaz ak Turquie, foofu lañ bari lool, ay millions yi millions nit ñoo ci ne. Ñoom Saadiliya di tari xam-xam, tarixa xam-xam la, tarixa bu am solo. Waaye gis nañ ne ko ko sos mooy Cheikh Abul Hasan Saadili, di koo xam ne ñëpp xam nañ ak sarafam ak sëtoo bi mu sëtoo ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga ñëw ci tarixa Tijaani ya masalan, Cheikh Ahmad Tijaani moo ko sos, muy tarixa bu yaatu fii ci Afrique rawatina. Cheikh Ahmad Tijaani wax na ne man damaa gis Yonent bi, ma laaj ko ndax sëtoo gi ñu wax ne dama sëtoo ci yow wér na, mu ne ma anta waladi xaqan, yow sama sët nga. Kooku kenn wérantewul ak sëtam ci sëtoo ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lu mel ne tariqatu Ali Abi Alawi, tarixa bu yaatu ci àdduna bi, Indonésie nga xam ne 200 million nit lañ, daanaka ñëpp ci tarixa boobu lañ ne. Te noonu lañ amee ca Yaman ak Hadramawt ak Hijaaz ak fu mel ne Sri Lanka ak Philippines ak yeneen yooyu, ña ngi fa gis ci jullit ñëpp ci tarixa boobu lañ ne. Ak fii ci Kenya ci Afrique ak Jusurul Qamar ak yeneen ak yeneen fu bare bare bari. Tarixa boobu ka ko sos wala ña ko sos muy aalu Abi Alawi lañ leen di wax. Ñooñu ay xoseyniyuun lañ, ay surafa lañ, ay xoseyniyuun ñu ñëpp xam seenu saraf. Mu nekk tarixa bu yàgg. Assaadal adarisa, gis nga ñoom it nga xam ne Mawlaay al imam Idris al Akbar ca la ñuy dellu, mu nekk tarixa bu yaatu moom it. Te gis nga ka ko sos ab sharif la bu bàyyi ko ci yonte bi. Tarixa as-Sammaniya, Cheikh Mouhamad Samman moo ko sos, gis nga ab sharif la bu ñëpp xam ak sarafam. Muy dem rek boo ñëwoon ci imam Ahmadul Badawi, Cheikh Ibrahima Dusuqi, ñëpp ay surafa la. Kon boo duggee ci tarixa yaa ngi ànd ak ahlu bayt rasulullah, te yonte bi waxoon na ne ñoom duñ càqalikoog alxuraan, te ñoo alxuraan dañ ànd ba fekk ma ca dégg ba. Kon boo ànd ak ñoom insha allahu yaa ngi ci loolu. Beneen mbir ci njariñ yi nga xam ne nekk na ci bokk ci tarixa mooy tudd Yàlla bu bari. Tudd Yàlla bu bari, tarixa yi daanaka rek ñoo ko yittewoo. Ci alxuraan dinaay wax lu bari nit alxuraan foo gisee zikr kasiiran lay sant. Yaa ayyuha alladina amanu uzkurullah zikran kasiiran.
Fadkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Foo anam boo mën a nekk rek da ngaa war a tudd Yàlla. Yonente bi dañuy wax ne Soxna Aysa dafa wax ne danaa tudd Yàlla ci jamono jëpp, danaa tudd Yàlla moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu borom wax na ci Alxuraan ne lii may xol bu sell bu ànd ak tumaninatul iman mooy tudd Yàlla. Alladina amanu wa tatmainu qulubuhum bi dikrillah, ala bi dikrillahi tatmainul qulub. Yàlla tagg ci Alxuraan ñi nga xam ne alali àdduna teewu leen a tudd Yàlla, rijaalun laa tulhihim tijaratun wala bay'un an dikrillah, ak yu bëree bëri yoo xam ne bu ñu ko doon wax. Yàlla sax àgg na ci ŋàññi ñi nga xam ne seen xol dafa wow ngir ñàkk tudd Yàlla. Tudd Yàlla mooy liy dundal xol. Suñu Tuubaa wax ne waalam bi anna dikra quutul qalbi. Suñu borom wax ne fa waylun lil qaasiyati qulubuhum min dikrillah. Muy dem rek, istahwada alayhim seytaanu fa ansaahum dikrallah ulaika xisbu seytaan. Ñi Yàlla fàttaloo tudd Yàlla, nga xam ne ñu ko tudd lu bari, ñooñu ñooy kuréelu seytaan. Kon tudd Yàlla dafa bokk ci cosaani diine. Tudd Yàlla bu bari nag la Alxuraan di wax, yonente bi di ko wax. Loolu it ba tey neexu ba neexu, waaye ci tarixa yi daanaka la ko Yàlla dimbale. Ci tarixa yi boo ci bokkee faw nga tudd Yàlla lu bari. Boo bokkee ci masalan Tiijaan, dafa am tudd Yàlla koy def suba ak ngoon ak ginnaaw takkusaan ak par semaine, muy xadra. Boo bokkee ci saadaliya masalan, faw bis bu ne da nga 1000 yoon laa ilaha illallah suba ak 1000 yoon ngoon ak ya cay ànd. Boo bokkee ci xaadiriya noonu, boo bokkee ci yeneen noonu, fu ci ne am na tudd Yàlla yoo xam ne mënta ñàkk, nga xam ne da nga koy farataal suba ak ngoon. Dolli ci itam yi ñuy àndandoo di ko def, lu mel ne suñ tarixa bi nga xam ne moom li ci ne ci ay tudd Yàlla bokkut ak wirdul maaxuus, xasida yi nga xam ne yëpp ay salaatu ala nabi la ak tudd Yàlla yu bari. Gis nga waxtu wu ne ñu di ko kuréel di ko jàng ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Yonent bi wax ne ida maratum bi riyaadil janna farta'u, qaalu wa ma riyaadul janna, qaala xilaqu dikr. Dëri àjjana yi mooy kuréel yi tudd Yàlla yi, kuréel yi ñuy sikkare ak di tudd Yàlla, yooyu mooy dëri àjjana yi. Te yonent bi wax ne fu ngeen ko rombe rek bu leen jàll, na ngeen fa jaar mos ca. Loolu nag ci biir tarixa yi wax dëgg Yàlla nga koy fekk. Ñi nga xam ne gëmuñu tarixa doo leen fekk mukk ñu dajaloo di jàng xasida wala ñuy tudd Yàlla wala ñuy sikkar, déedéet. Xala loolu ñoom bidaa lañ ko jàppe sax. Bu ko defee am na beneen mbirit muy juróom-benneel bi, mooy al iznul xaas. Ci tarixa yi rek la am. Iznul xaas mooy lan? Mooy ne tudd Yàlla yépp Yàlla jox na ci ndigal ñu def ko ci Alxuraan, uzkurullah. Waaye nag nga am ci ndigal loo xam ni yonente bi ci misaal moo koy jox Sëriñ Tuuba, mu jox ko Cheikh Mouhamadul Basir, mu jox ko Sëriñ Muntaxa ci misaal, nga jël ci Sëriñ Muntaxa, nga xam ne ñaar rek wala ñett rek ñoo dox sa diggante ak yonente bi. Loolu mooy iznul xaas. Loolu ci tarixa yi doon nga koy fekk, ci tarixa yi rek nga koy fekk. Iznul xaas boobu nag am na ci loo xam ni nit tarixa yi moom dafa wér ci ñoom, donte ñi ci des duñ ko xam, mu dalil itam du ci yomb boo xam ni mën leen iqnaa. Li ma mës a laaj Cheikh Mouhamad Misk, xadiisu awwaliyati nuuri nabi, mooy nuura nabi kay Jaabir, mooy yonente bi leeram gi nga xam ne moom lañ bindee lépp, moo jëkk ci lépp itam. Mu ne ma xadis bi daif lakinahu saxa kasfan. Mu ne xadis bi wérul, waaye nag nit Yàlla yépp gis nañ ne wér na, ndax laaj nañ ko Rasul rek mu ne maa ko wax. Xam nga loolu dara gën ko wér, waaye loolu ku bokkul ci tarixa mënoo ko jàpp. Isnu itam ñoom nit tarixa yi dañ lay wax ne la ñetti kuréel ñoo am, mooy asxaabu simaal ak asxaabul yamin ak almuqarrabuun. Almuqarrabuun mooy ña Yàlla tànnal boppam, alladina sabaqat lahum min alxusna ulaika anha mubadun laa yasmauna xasiisaha wa hum fii ma stahat anfusuhum xaaliduna laa yaxzunuhum alfasau al akbar wa tatalaqaahum almalaikatu hada yawmukum alladi kuntum tuadun. Ñooñu amuñu lu ñuy tiit, ndax Yàlla da leen tànnoon njëkk ñu ñëw ci jamono. Lam leen defal boobee la leen ko defal, booba la leen soppoon. Luñ mën a defit ci Yàlla jéggal leen la ñu mujj. Ñooñu nag mooy almuqarrabuuna ci misaal. Ñooñu pour ngir nga dugg ca nit Yàlla yi nga xam ne ñaari mbir moo la ko mën a may: al iznul xaas.
Mooy ndigal lu bàyyi ko ci yonente bi jaar ci nit kookee jox la ko, ngay jëfandikoo loolee, loolu moo la mën a dugal ci almuqarrabuna. La ca topp mooy natt bu rëy bu la Yàlla teg, bu la jëlee ci ahlul yamin, asxaabul yamin, yóbbu la ci muqarrabuna. Kon isnul xaas mën nga ne ahlu tariqa ñoom ñëpp kon dugg nañ ci, ak ñeneen ñeneen nit ci yeneen i kuréel yoo xam ni Yàlla teg leen natt yu leen ca boole ci muqarrabun yooyu. Loolu kon lu am la ci biir tariqa loo xam ni ci tariqa rek nga ko mën a amee, wala boog ci la gën a yomb. Beneen mbir it ci juróom-ñett, juróom-ñaareel bi mooy Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis bu wér bi Abu Daawuda nettali ak imaamu Nasaayi ak Bayhaqi, Abu Nuaym ak ñeneen ak ñeneen, wax ne yawmal qiyaam am na nit ñoo xam ni yonente yi dañ leen di sopp, dañ leen di ñee, yonente yi dañ leen di ñee, shuhadaa yi ñee leen. Inna min ibadillahi la unaasan ma hum bi anbiyaa wala shuhada yaxbituhum al anbiyaau wa shuhadaau yawma alqiyaama bi makaanihim min Allah. Nit ñoo xam ni yonente yëpp dañ leen di ñee, shuhadaaw yëpp dañ leen di ñee, te duñ ay yonente, duñ ay shuhadaaw. Saxaaba yi laaj ko ñooñu ñum doon, jallihim lana, riwaayaat yu bari la, sifhum lana, mu ne leen ñooñu qawmun taxaabu bi ruuxillah ala gayri arxamin baynahum wala amwalin yataaatawnaha, fa wallahi inna wujuhahum la nuur wa innahum ala nuurin la yaxaafuuna ida xaafa annaas wala yaxzanuuna ida xazina annaas, ala inna awliyaa Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Dafa wax ne ñoom ay nit la ñoo xam ni ak bokk boolewu leen, taxu leen a ànd, alal ju ñuy séddoo wala commerce boolewu leen. Loolu moo ma yitteel ci xadis boobu. Nit ñi nga gis ñu ànd mooy suñ tarixa, tarixa foo ko fekk nun suñ tarixa bi, kii di sant Jóob, kii sant Faal, kii di ab wolof, kee di séeréer, kee di alpulaar, kee di nangam nangam, ñu ala xayri arxaamin baynahum, duñ bokk genn bokk, kenn kon day jóge fenn ñu dajaloo ci bërëb. La leen boole mooy Yàlla kese ak wut Yàlla moo leen di boole. Ñooñu nag yonent bi di wax ne lu mën a xew yowmal xiyaam seeni xar kanam dafay leer, te ci leer la ñuy ne, te duñu jàq, duñu tiit, ndax ñoom ay awliyaaw lañ. Ndax aaya bi mu daanee loolu teg, alaa inna awliyaa llaahi laa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuun. Loolu nag ku ne xam na ne mooy tarixa. Nit ñoo xam ni dañoo ànd te leen boole Yàlla kese la, te bokkuñu bokk, alal itam taxul ñu daje. Leen tax di daje mooy wut Yàlla ak nuñ ko gën a jege. Kon loolu benn la ci njariñ yi bokk ci tarixa. Beneen mbir itam muy juróom-ñetteel bi mooy yowmal xiyaam, xam ngeen ne ñu bari ci nit ñi Yàlla buy lijjanti seen mbir da leen koy lijjanti ñoom kese lay lijjantee noonu, yaa yow kese ak sa borom mu lijjanti sa mbir. Mooy li yonent bi wax ne ma minkum min ahadin illa sa yukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu turjumaanun wala xijaabun yaxjubu. Kenn ku ne da nga taxaw ak sa borom mu wax, mu lijjanti sa mbir yow kese. Am na xadis yu bari yu teg loolu, laa tazulu qadama abdin yawma alqiyama xatta yusala an umrihi fii ma afnaahu wa an ilmihi fii ma amila bihi ila ma hunalik. Waaye am na fa ñoo xam ni dañ leen di lijjanti par groupe, ab délégation la ñuy doon, ñoo ñu lijjantee noonu. Loolu Alxuraan moo ko wax, yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Tarixa bi ka ko jiite moom boobu waa tarixa ba ñëpp ñooy ànd dajaloo fi kanam suñu borom mu lijjanti leen. Yawma naxsuru muttaqina ila rahmani wafdan wafdan, alaxillahu yawma idin baaduhum li baadin aduwwun illa almuttaqin. Dangay gis ne kon am na ñoo xam ni mbooloo la lañ leen di lijjanti loolu. Yonent bi daana wax ne shu'araaw yi yawmal qiyaama kay yor seen liwaa ñu war a dem ñu lijjanti leen mooy Imruwul Xays. Xadis bi imaam Ahmad nettali ak ñeneen ak ñeneen. Kon dangay gis ne am na ñoo xam ne par mbooloo lañ leen di lijjanti. Te nag boo bokkee ci tarixa am ab sëriñ muy imaam bi nga xam ne moom nga topp, kooka yaa moom dañuy àndal, dañuy boole lijjanti. Almaru ma'a man ahabba, loolu dañ ci ñëw léegi. Kon loolu sax, loolu rek jar na bokk ci tarixa. Nit ku baax, nit ku Yàlla gërëm, nga ñëw ànd ak moom ngir Yàlla, jébbal ko sa bopp, Bàyyee ko ko jaayanteeg moom, loolu dana tax ëllëg bu ñu leen lijjanti ñu boole la ci mbooloom, te loolu mën naa tax nga woyof la lool ab lijjanti. Beneen mbir bi, juróom-ñeenteel bi, mooy ni ma ko waxee léegi, yonente bi dafa wax ne Seydina Abdullah ibn Mas'ud dafa laaj yonente bi ne ko, wala boog dafa wax ne moom Seydina Abdullah ibn Mas'ud dafa wax ne benn waaye dafa ñëw ci yonente bi ne ko: yaa rasulallah, kayfa taqulu fi rajulin ahabba qawman wa lam yalxaq bihim? Waa joo xam dafa bëgg ay nit, bëgg na leen, waaye jëful lu ko jëful la ñooñee jëf. Yonente bi ne ko: al mar'u ma'a man ahabba. Kenn ku ne ñam bëgg rek ñoom la ñuy boole, dañ koy yégal ci ñoom, doonte jëful lañ jëf, dañ koy bindal ñoom la ñuy jëf. Loolu jar na bokk ci tarixa. Boo bokkee ci tarixa, borom tarixa bi fa mu toll ci Yàlla foofee lañ lay yégal. Sëñ Moustapha Diop mu baax mi ma sama dégg mu ne mu wax lu am solo, mooy dafa wax ne booy dox ci tarixa bi, boo ci sëñ Tuubaa la ko misaal, booy dox ci tarixa bi sëñ bi, yow doxoo ci sa vitesse bopp, ci vitesse sëñ bi ngay dox. Da ko misaal ci ab acier, weñ ya ko dendal, yam dendal nam leen di xëccee, weñ ya bu ñuy dem ci acier bi, doxuñ seen sago, doxuñ seen doxin boobu, acier bi doole acier bi la ñuy doxee. Noonu nag la ko misaale ci sëñ bi, te loolu mooy li wér, mooy bu bokkee ci tarixa itam, borom tarixa ba aw doxinam ca ngay dox. Loolu moom la xadis bi di nettali. Xadis boobu ñëw na ay yoon. Sayyidina Abu Darr al-Ghifari wax na ne mas naa laaj yonente bi ne ko: yaa rasulallah, yuhibbu ar-rajulu yuhibbu al-qawma wala yastatiu an yaamala ka amalihim. Nit ki day bëgg aw nit te du mën a jëf la ñuy jëf ngir ak doy dem. Yonente bi ne ko: anta yaa Aba Dar ma'a man ahbabta. Boobu mi ngi koy wax moom bëgg gi bëgg yonente bi te mënta jëf li yonente bi jëf. Waaye Seydina Muhammad da ko wax ne ko: yow Abu Dharr, yaa ki nga sopp yéenay ànd, du ngeen tàqali ko, mooy da nga nekk fi maayat yi, mooy faw dañ lay booleeg moom, dañ lay yéegal ca moom, nga tolloog moom. Abu Dharr teg ne ko: ah, ana uhibbu llaha wa rasulahu. Mu teg ko ci ne ko: anta maa man ahbabta. Da ko war ne ko man ñi ma bëgg dañoo kawe, mooy yonente bi laa bëgg. Mu ne ko teewul yow dañ la yéegal ci ñoom, nga ànd ak ñoom maa fii maayat yi. Abu Dharr baamu ko ay yoon, yonente bi baamu ko ay yoon. Kon ab murit, nit tarixa yépp maase nañ ci ne bu àndeek ab sëriñam te dëggal, day aju ci moom. Aju ci moom dana tax fu mu séqee ab tànkam mu teg ko fa, maqaama mu jéggi murit ba teg foofe. Du mën a toll sëñ ba ci maqaama, waaye fu mu jéggi rek ba dem murit ba ak si foofe, ndax dafa aju ci moom, topp ci ay ginnaaw. Beneen mbir it, fukkeel bi, mooy ci yi nga xam ne jar na bokk ci tarixa, mooy loolu it du lu neex a indi dalil bu man iqnaa ñi nga xam ne bokkuñu tarixa, waaye lu wér la. Mooy ñoom nit Yàlla yi dañuy wax ne boo nekkee ci tarixa di dox te teel a faatu, faatu te àggoo, boo faatoo rek dañ lay bindal li des ci tarixa, li des ci yoon wi yëpp dañ la koy bindal, mooy dañ lay daal defal ak àgg ci Yàlla. Ku dugg ci tarixa faw nga àgg ci Yàlla. Boo teelee faatu dañ lay taxañal li des ci tarixa, bindal la ko ngir Yàlla. Loolu mas na ko dégg ci li wax ne li suñu borom wax ne: wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila Allahi wa rasulihi thumma yudrikuhu almawtu faqad waqaa ajruhu ala Allah wa kaana lahu gafuran rahima. Loolu mooy tegtal biñ ci mën a wax. Beneen mbir muy fukkeel ak benn ci yi nga xam ne mas na koo amee ci tarixa, bokk tarixa, mooy gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lu ay nelaw, loolu nit tarixa yi dong ñoo koy wax. Ñoom rek lañ gis ñuy gis yonent bi ci lu ay nelaw. Ñi nga xam ne bokkuñ ci tarixa ñoom sax dañu jàpp ne loolu mënta ne, dañu jàpp ne loolu mënta ne. Seeni sëriñ loolu lañ leen wax, ñu gëm ko, jàpp ne loolu moom mënta ne moom, ndax yonent bi dama jégal faatu mu def ko faatu mënu su ko gisal. Ñi nekk tarixa nag ñoom ñëpp amul tarixa booy dem te amul ñu ca gis yonent bi ci lu ay nelaw. Tàmbalee ko ci Ahmadu Rafaa'i ma nga xam ne moom bis ba muy gis yonent bi ca xabroom ba, booba ñëpp a nga fa. Imaam Jalaaluddin Suyuti bind na ci téere boo xam ne looloo ko tax a jóg, Asharaful Muhattam. Imaamu Rafii ci ulama Shafii la bokk, ku ñëpp xam, bind na ci téere boo xam ne mu ngi tudd Sawaadul Aynayni. Abu Alqasim Ibnu Sayyid Ibrahima al Barzanji moom bind na ci téere boo xam ne mu ngi tuddee Ijaabatu Daa'i. Te yooyu dañ ko bind ci lii ni xew-xew bii nii, mooy imaam Ahmadu Rafaa'i dafa dem ca xabru yonte ba ne ko: fi xaalatil bu'di ruuxi kuntu ursiluha tuqabbilu turba anni wa hiya naibati, wa hakada dawlatul asbaaxi qad xadarat, famdud yaminaka kay taxda biha shafati. Mooy dama daa yónni sama ruux mu ñëw di la siyaar si. Tey nag maa ngi nii nag ànd ak sama jëmm ak lépp, dama bëgg sa loxo bi ci moom nga tàllal ko ma siyaar la.
Yonente bi ñu gis mu génne loxoom ci xabru bi tàllal ko mu fóon ko, ñépp gis ko, alayhi salaatu wasalaam. Imaam Jalaaluddin Suyuti xam ne muhaddis la bu mag, bind na ci téere boo xam ni ci leeral ko wax ña ko fekke ak borom xam yoo ko fekke. Ni ma ko wax imaamu Rafii, imaam Abul Qasim Ibnu Sayd al Barzanji, Ibrahima al Barzanji, tarixa yëpp. Ab Cheikh Abdou Khadir Jeylaani wax na ne bi muy tàmbalee waxtaan, yonte ba ne ko del wax, mu ne ko nit ñi dañoo bari ci man, ma am kersa. Mu ne ko ŋaal sa gémmiñ, ma ŋaal, mu tifli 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 tifli, ne ma tàmbali wax, ma tàmbali. Nee na booba laa li may wax lépp day jub. Muy dem rek. Cheikh Muhiddin Ibn Arabi, Abul Hasan Saadili, Abul Abbas Cheikh Ahmad Tidiane, Cheikh Ibrahim al Matbuli, nga xam ne moom bi muy xale nee na yaayam daa mas a gént gis yonte bi ci nelaw. Ba mu ko nettalee yaayam, yaayam ne ko yow moom xamal demagoo fenn, nelaw loolu taxul ñuy wax, gis ko ci lu nelaw loolu moom la góor ñi def, waaye moo fi wax ay gisi gént. Nee na mu tàmbalee góorgóorlu daal dugg ci tarixa yi, ginnaaw bi la tàmbali di ko gis yonte bu mujj mooy yonte bi rek mooy sëriñam. Cheikh Ali al Xawaas, Abdul Aziz Dabakh, Abdul Wahab Sha'rani, Abdul Karim Samman, Abdullah ibn Abi Jamrat al Andalusi, Muhammad Suufi, Ahmad Ibrahim al Maghribi, Abul Mawahib Muhammad Sadali, Abu Madyan al Maghribi, Ahmad al Badawi, Ibrahim al Dusuxi, Abu Saoud ibn Abil Ashair. Wax na ne moom fu masa jullee julli farata, yonente bi dana ñëw jox ko loxo saafante moom, comme ni ngeen yonte gaañu. Cheikh Khalifa ibn Moussa Nahr Malkay, Cheikh Moussa ibn Mahin Zuli, Alxaafis Jalaaluddin Suyuti, nga xam ne nee na moom mi ngi ci téere bi ki ko nettali mooy Cheikh Yusuf Nabhani, téere mi tudd Al Fathul Kabir fi dem ziyaada ila jaami saxir. Wax na ne Cheikh Abdul Qadir mi doon taalibe Asadali, mu doon taalibe Cheikh Alxaafis Jalaaluddin Suyuti, moo nettali wax ne yón Cheikh Jalaaluddin Suyuti mas na ko wax ne ko mas na maa gis yonte bi, mu ne ma yaa Cheikh al Hadis. Ne ma ne ko xam nga tur lu am solo Cheikh al Hadis, waaye ne ma laaj ko ne ko ndax man ci waa àjjana laa bokk wala déet? Mu ne ma yow ci waa àjjana nga bokk. Mu ne ko mbaa du ma ci jaar ci ay mbugal ci bàmmeel yooyu? Mu ne ma déet, doo ci jaar. Aba Jalaaluddin Suyuti ku ñëpp xam Jalaaluddin nee na si Abdou Xaadir moom leen laaj naa ko, mu ne ma gis naa yonente bi 70 yoon ak lu topp, moom Jalaaluddin Suyuti. Loolu nag kon sunu waa ji moom Cheikh Ahmadou Bamba radiyallaahu anhu moom daana ko gis lu bari ci lu ay nelaw. Fii la njëkk a ñaan ci ay sasin ci jàkka jii nii ci Daaru Xudoos, ñaan suñu borom. Ba mu gisee yonente bi fii da koo ñaan ne ko dama bëgg waxtu wu ne ma di la gis taxaw yow, loolu laa bëgg. Loola moo sabab yoonu géej gi. Waaye gis nañ ba mu demee ci Mauritanie ci ama dak sasin lañ gis muy wax ne la ma doon ñaan Yàlla nangu na ko: sami'ta daawati wali stajabta wali taqudu maa liyan tajabta qad qulta li maa rumtu aama aysasin kama uhibbu rami kama uhibbu rabbi aama daksasin daama rasulullahi nusba ayni. Mooy waxtu ne maa ngi koy jàlloo moom, laa yaxfa anhu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Foofee la tàmbali ca daksasin ba waxtu wu ne muy jàlloo moom. Waaye li ma bëgg a wax mooy ñii ma tudd ñëpp ay nit tarixa lañ, ñoo fi gis yonent bi tudd ay nelaw. Kon day wane ne loolu it bokk na ci jagle yi nga xam ne nekk na ci dugg ci tarixa. Mën na ma indi tegtalu dalilu lan mooy gis yonte bi. Yonte bi wax ci xadis bu wér boo xam ne imaam Buxaari moo ko nat léegi ñeneen ak ñeneen ne man raani fil manaami fa sa yaraani fil yaqan laa yatamassalu seytaanu bi. Ku ma gis ci nelaw da nga ma mas a gis. Ñi ëpp ci ñi koy gis ni bu ñuy faatu xëy na dañ koy gisaat, waaye nit Yàlla yi am dëgëru roox ak doolee roox ñoo koy mën a gis ci lu dul ay nelaw njëkk ñuy faatu diir bu yàgg. Kenn ku ne na sa doole toll ak na sa dox toll. Suñ borom wax na ci xadisu qudsi bi ñëpp wér dëppoo ci wéram ne laa maa yazaalu abdi yataqarrabu ilay bi nawafil xatta uhibbahu fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bi wa basarahu alladi yubsiru bi. Mooy su ma bëggee jaam bi maay doon ab gisam, gisub Yàlla lu ne mën na ko. Ittaqu firasatal mumini fa innahu yanzuru bi nuurillah. Ki nga xam ne day xool ci leeru Yàlla, kooku lu ne mën na koo gis. Kon loolu te borom xam yu bari ci fuqaha yi daganal nañ ko, tàmbalee ko ci Jalaaluddin Suyuti moom ma wax noonu di muhaddis bu ñëpp xam, ak al muhaddis Abdullah ibnu Abi Jamrata, ak Ibnu Hajar al Haythami, ak ku mel ne Ibnu Tiin al allaama al muhaddis al mufassir al faqih, ak lu mel ne Ibnu Xaaj ku ñëpp xam ci taralam ci borom madaxal, Ak Alqastalaani, Imaamul Ghazali ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Loolu kon benn la ci yi nga xam ne mazaya al intisaab ila tariqa suufiya, muy gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi ci topp nag mooy, te may jeexale ci foofu, mooy boo duggee tarixa te ànd ak dëggu ak pas-pas ak pëstéef ak dëggalal sa sëriñ, topp ay ndigalam. Sëriñ Tuubaa nee na li lay may dara ci sa sëriñ mooy mu gis leen nga nekk ci ndigalam, bàyyi ay teram. Loolu mooy tax mu sopp la moom sëñ bi. Waaye yeneen yoo ci ne ci ay kër-kër yooyu du tax mu am solo. Boo wéralee nag ànd googu, la nga cay jëlee samaraat yi nga xam ne moom ngay jële ci nekk ci tarixa mooy li Alxuraan wax: wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maan gadaqan li naftinahum fihi wa man yurid an dikri rabbi nasluku adaban saada. Dikru, gis nga mu lëkkale ko foofu ak tariqa, te lam lay jox mooy maa an gadaqan. Aywa, mooy dañ la nàndal ci géeju leer Yàlla subhanahu wa taala goo xam ni da nga ci jële sa xol set, laab, nga xam suñu Borom tabaaraka wa taala xam-xam boo xam ne yaqin nga ci àndal, mucc nag, mucc àdduna ak alaxira, am ngërëmul Yàlla subhanahu wa taala te moo kawe lépp. Wa ridwanullahi, da nga am akbar, am ci itam texe gu dappetu, ndax bànneexi xol ya nga ciy jële loolu dara melut ni moom. Xol bu leer ak sell te safa ar ruuxi, mbir yu bari leer ci yow, loolu boo duggee tarixa ba génn loolu nga ci am. Kon yii ma wax ni doy na ci ñu xam njariñ yi ak solos dugg ci tarixa. Ñu jeexale ko suñu tarixa bii nag moom, tarixal muridiyya, moom yan jagle la am ci biir tarixa yi. La ca jëkk mooy tarixa murid, al tarixa muridiyya mooy aqrabu ak turuqi sanadan ila rasulillah sallallahu alayhi wasallam, moo ci gën a gàttale ak càll la. Tey mën nga ne suñu soi mi wala keneen mën na ne moom wirdul maaxuus murid bi mu jël, kii dox diggante mu yonent bi bu muy tudd ñaar lay doon wala ñett. Man nga léegi tey Cheikh Mouhamadul Muntaqa mën nga ne jël na Cheikh Mouhamadul Bachir, mu jël Cheikh Ahmadou Bamba, mu jël ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa ci moom daana wax ne yéen lan yatuula bikumu sanad, seen sanad du gudd, ndax ana wax di man rek maa jële ci Rasul lay jox leen. Turux yi ci des yépp wala yu ci bari ci ñoom da ngay dem ñu limal la ay téeméeri téeméeri nit càllale gi. Sëriñ Tuubaa gis nga bi muy tëdd wax ak silsilal qadiriya, lam ca lim xasida gu gudd la, tàmbale ko ci baabul Cheikh Sidiya ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu bokk na ci mooy tarixa bi gën a dund ci leer, gën a bari da nga am courant ci ndax mu mujj dajale da nga maanaam leeru tarixa yëpp. Boobu benn la ci. Silsila boobu dafa am solo. Gàtt càllale gi lu mu gën a gàtt ci la leer gi ëpp, ci la ëpp barke, ci la mbir yi gën a nekk itam. Ñaareel bi itam mooy tarixa la boo xam ni suñ bi wax ne Yàlla da ko jox munal majaamia, mallakani maaliku kulli jaamia wa kulli masjidin munal majaamia. Munal majaamia yi, Cheikh Mouhamadou Bassir daal ni ñu ko déggee mooy mbooleem nit tarixa yi lañ doon bëgg lépp moom la ko sëñ bi jox, moom la ko suñu borom jox. Te loolu mooy ñu dajaleen la tarixa yépp ci sa tarixa, ndax dajaa teg ne lii xutta ma faaqa bihi ljeylaani alayhi ridwaanu alladi alaani ilayya xutta ma bihi Abul Xasan faaqa bi xidmati nabi jaddil xasan tammamta lii bi ma bihi tijaani faaqa. Mooy tarixa yi kenn ku ne la nga yor dañ ko defal moom ci tarixaam bi, te mu bokk ak yeneen mbir yoo xam ne nekkul ci foofee. Ci misaal, ay dex yu baree bari yoo xam ni fa ñuy sotti di fa balle, di jële, di fa jële ndox, mooy tarixa murid. Ay dex nag soxe ci dex gu ne dem fenn. Loolu mooy tarixa murid, nga xam ne moo dajale tarixa jaamia la. Sëñ bi dara wax ne hadi tariqati wa fiha almau taraiq al qawmi alladina jamaau. Maanaam tarixa yépp dañoo dajaloo ci biir tarixa bi. Moo tax Cheikh Mouhamadou Bassir dara wax ne fa jamaa al kulla wa zaada wartaqa bi muxkamil kitaabi nicma muttaqa fa in axasta wirdahu axasta wirdal jamii la taxaafu kabta wal waxda minhum taxuuzu summa la xawfa alayka min waidin musjala li annahu li tarki kulliyan wa man axadahu fa bil xasaisi xamin fa axduhu lxusna maxa ziyaada. Mooy boo ko jëlee moom tariqa Cheikh Ahmadou Bamba, yaa ngi def la Tijaan yi def lépp, di def la Qaadir yi def lépp, Chazeli li ñu def lépp yaa ngi koy def, Rafaa yi la ñuy def lépp yaa ngi koy def, tarixa yépp ci àdduna la ñuy def yaa ngi koy def, ba pare def yoo xam ne ñoom defuñu ko. Loolu lu am solo te Sëñ Tuubaa loolu nit ñi jamonoonteel di borom tarixa ñoo ko nangul. Dama ci indi ñett rek ci tarixa tijaan yi, mën nañ ci indi ku mel Cheikh Ahmadou Wuld Budd, doomam ji ñuy wax Cheikh Mouhamadul Amin, téere bi mu bind ci moom tudde ko Ifadatul Ghaybi wal Jullaasi fi manaqib Cheikhina Walidina Abil Abbas. Ba muy wax ñi jamonoonteel moom Cheikh Ahmadou Wuld Bad, dafa wax ne: waqad bada li an axtima fasla masayixi asrihi bi cheikhi suyuuxi yatimati dahrihi muxriji alawiisi min wakrihi rahibi dahri wa xibrihi man wahaba li rabbihi jamia umrihi fa wahaba allahu lahu jamia xalqihi man istawa fi saybihi jamiu lxalqi abdihi wa abduhu wa xurruhu wa suuduhu wa xumruhu. In kuntu qad axartuhu dikran fa kam min axirin fi rutbati taqdimi xadimi nabiyina almustafa almukarram sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi faridi dahri min gayri istibaahin. Te lii ki ko wax sëriñ la boo xam ne ci jamonoom ñëpp dañ ko nangu, mooy sëriñu Tijaan ci jamonoom. Ba ci réew mi silsila yi ñu jëlee tarixa Tijaan yi, ku ci ne daanaka dana jaar ci Cheikh Ahmadou Bamba. Waaw, mi ngoog. Te gis nga yi mu wax fii nii moo lay xam ne ñoom nanguloon nañ ko ne moom Yàllaa ko jagleel ci biir nit Yàlla yi. Ci misaal, tarixa Xaadir mën nañ ci jël Cheikh Sidiya wala Cheikh Saadu Abi. Cheikh Saadu Abi wax na ne sëñ bi li waaja wax ne xalafa zamaanu la yaatiyanna bi mislihi xanisat yaminu ko yaa zamaanu fa kaffiri. Loolu nee na wér na ci sëñ bi, mas na ko wax ci moom, mooy jamono mës ta indi ku mel ni moom. Boo ñëwee Chazeliya, Baabu Wuld Hamd, ku ne xam na ko, daana wax ne Cheikh Ahmadou Bamba la masila lahu fil awliya, amul ku muy dennanteel ci awliya yi. Te li ci misaal mooy taalibe bi ñuy wax Mouhamad Wuld Ishaq, da koo digal ne ko bu ma faatoo na nga dem jébbalu ci Cheikh Ahmadou Bamba. Mouhamad Wuld Ishaq, ñu bari ca Mauritanie seen silsila yi ñu jëlee ak wirdul maaxuus moom ci moom lay jaar. Te ca kële la ji woon mu di ab Saadali, Seexu Saadali fi tariq fi jamonoom mooy Seexu Saadali. Kon lii ma wax ne du jege loo xam ne dañ koy wax ne rek nun murid yi, waaye lu Yàlla def la, nit Yàlla yi xam dara nangu ko. Baana li kulli man lahu wilaaya kaw ni li xaaliqil baraay aaya, maanaam ni ku xam ci Yàlla di nga ko nangu te Yàlla tax. Kon ànd ak nag sëriñ boobu noonu yor munal majaami, loolu tawfeex la, ay jagle la gu rëy nag. Ñetteel ba mooy ay garantie yoo xam ne Yàlla da ko defal ki jël wirdam. Loolu ci jagle yoon wi la bokk, mooy ki ko jël, yoon sëñ bi wax ne laa yakunu shaqiyan bal yakunu ala xayrin wa aafiya muminan musliman muxsina. Ki jël tariqab Cheikh Ahmadou Bamba, sëñ bi dafa wax ne du texee di mukk, te ci jàmm lay ne, te dana nekk mu'min dëgg-dëggi aji gëm, dëggi-dëggi muslim, dëgg-dëggi muhsin. Wax na itam ne ku ko jël, yaxbituhu bihi gayruhu, li kulli man amila bi hada al wirdi maa yaxbituhu bihi gayruhu fi dunya wal axira. Ku ko jël, ku dul yow dana la ñee ci jël gi nga ko jël ci àdduna ak alaxira. Ku ko jël it wax na ne dañ la bindal yool boo xam ne toujours dañuy bind rek nga xam ne du dog mukk, sawaaban laa yarid. Wax na itam ku ko jël yadxulul jannata bi xayri xisaabin wala iqaab, mooy da nga dugg àjjana te kenn du la xisaab, kenn du la mbugal itam. Wax na itam ne ku ko jël yamnaahu llahu min al makaarihi fi dunya wal axira, mboolem tiis yeeg musiba yi dana lay teggi, Yàlla dana ci aar ci àdduna ak alaxira. Wax na itam ne ku ko jël laa yaqrabuhu cheytaanu al marid, mooy seytaan du la jege mukk, seytaan da lay daw. Nekk noonu wax na ne itam ku ko jël yantafiu bi intifaan laa yura li xayri, da nga ci jariñ jariñu boo xam ni ku dul ku defut ni yow, ku defut ni yow dana ko seetlu ci yow, dana gis njariñ loolu ci yow. Bokk na ci li ñuy jeexale te Cheikh Mouhamad Alawi wax ko ci Nafaxaat, mooy wirdu Cheikh Ahmadou Bamba wirdu la woo xam ni weneen wirdu woo jël teewul nga am lu la manqué li fekk jële ko. Boo ko jëlee nag moom doy na la wëlis wirdu yi ci des yëpp. Loolu kon benn la ci ñaare ñett. Ñeenteel bi bokk wala ñeenteel bi ci jagley sunu tarixa bi mooy kii ànd nekk ci tarixa bi dafa ànd ak cheikhul xay. Xam nga tarixa turuq yu baree bari Borom tarixa bu fa jógee, mbir ya ma nga ca biir azkaar yi, nga xam ne tey boo koy jëfandikoo di am imdaad, boo ko jëfandikoo doo ko am. Tarixa bi ne Yàlla def na tawfeex, borom tarixa bi moom mi ngi fi. Wax na ne kafaaniyal baaqil mamaata sarmadan wa bi baqaayi yasuru ahmada. Waxtu ne mi ngi fi am kàttanu di imdaad mboolem ñi nga xam ne ñoo ko topp di leen tëbb. Ñu am tawfeex it moom muy koo xam ne Yàllaa ko bëggal boppam. Ahabani llahu bila makrin wala suxtin wa kulliya alayhi uwila. Aywa, alayhi mooy Yàlla ci moo ko bëgg, bëggal ko boppam. Tax yonente bi dem bëgg ko, ahabani xayrul wara wa sahbu. Moo tax Yàlla jox ko yu bare bare bare. Sëñ bi àgg na sax ci wax ne hadiyati lawxul xafiidu wal qalam, lawxu ba ak xalam nga Yàlla jox na ko ko. Loolu yooyu nun mën nañu ko dégg, waaye ñi sax xëy na mënuñu ko dégg. Wax na itam nasaa li walaysa minni yanzi'u wa innani bihi ximan wa mafza'u. Yàlla da ko jox rek, waaye li mu ko jox du ci nanguwaat dara. Wax na itam ne Yàlla jox na ko muy tëbb, nga xam ne xam ngeen ne nit Yàlla yi dañuy wax ne leeru Yàlla li ci Yàlla jox mi ne fi lépp ci ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay jaar. Lu ci waay di amit faw mu jaar ci ruuxam jenn jëm. Waaye yonent bi itam du ñëpp lay jox, ñenn lay jox. Waaye ñami joxit am na ku muy jaar ci ñoom. Ni mu amee xaatamul ambiya boo xam ne mooy tëbbu ambiya yëpp, noonu la amee xaatamul awliya boo xam ne mooy tëbbu awliya yëpp. Kooku nag mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, nga xam ne ruuxam ci la lépp di jaar. Te loolu mas na ko digg ci waxam ju bare bare bare, li mu wax ne minallahi bil maahi xusistu bi amdaadi kama fustu bil baadi wa ma laysa bil baadi. Wax na ne wa bii tulaqi xisbaka al xuffaada, mooy kuréelu suñu borom bi Yàlla bu leen di tëbb di leen jox leer lañ soxla ñoom ci ruuxam lay jaar, moom Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Ak li mu wax ne wa akramtani ikraama faalin lima yuriduhu wa bii turaqi al ulama, ulama yi leer gën Yàlla tëbb ci moom lay jaar. Ajaabani xayru baaqin fii qattaaba kulli wa raqa bi ma lii qaada aqtaaba, ak yanqaadu lii kullu ma raamal kiraamu ma munan wallahu raqa bi ma lii qaada aqtaaba. Mooy aqtaab yi itam leen Yàlla tëbb itam ci moom lay jaar. Loolu nag tawfeex gënu koo rëy. Mooy central courant bi nga xam ne mooy jox gaa ñi courant dëkk yeeg réew mépp, yow nga jokk ci moom direct. Loolu wuute naa nga jokk ci pot lamp yi ak poste yu ndaw ndawaan yi. Loolu tawfeex la ci nga ànd ak moom ci tarixa bi. Am beneen mbir boo xam ne itam bu am solo la, yoo xam ni xëy na yëpp mënu su ko waxtaan, waaye am na bu am solo, mooy si Abu Daawuda ak Ibnu Majjata ak ñeneen ak ñeneen nettali nañ xadis bi yonente bi wax ne asalaatu fi jamaatin taadilu 25 salaatan, fa ida sallaha fi falaatin fa atamma rukuaha wa sujudaha balagat 50 salaatan. Mooy julli yow kese am na solo, waaye nga julli ci biir mbooloo, Yàlla dana la ci dolli yoolu 25 julli. Noonu la ko wax, xam 25 salaat. Bu fekkee da ngay julli yow kese nag ca àll ba digg manding ba, foofu moom 50 julli, yoolu 50 julli lañ lay fay. Masal li ma bëgg wax mooy kon am na nit ñoo xam ne seen julli mën naa doon yow 10 ci sa julli yow, am na ñoo xam ne seen julli mën naa doon 100 ci sa julli wala 50, comme ni ko yonent bi waxee. Loolu yi nag suñu borom da ko rafaatale sëriñ bi, muy boo àndeek moom jaamu Yàlla gi ngay def danañ ko ful ful waaye boo xam ni day wuuteeg boo antoon ak moom. Li wax ne ibadatuna faaqat ibadati gayrina bi ixdaami man xaasa siyaadata wal xusna. Mooy suñuy jaamu Yàlla dafa wuuteeg jaamu Yàlla ñi ci des, ndax liñ ciy fay day ëpp la ñu fay ñeneen. Bokk na jagleel yi mooy suñu tarixa boo xam ne tarixa sant la ak bég ci Yàlla subhanahu wa taala, lu gaaw ci maye cofeelu suñu borom. Loolu it mënoon nañ cee guddal. Bokk nañ jagle yi mooy tarixa xam-xam la itam, lépp dafa tegu ci xam-xam. Suñu daan ujaahidu bil ulumi wa bit tuqa, mooy lépp lu ñuy def ci tarixa bi mën nga ko layal ci xadis wala ci alquran. Lépp lu sëriñ bi waxit mën nga ko layal ci alquran xadis. Lépp lañ mën a layal ci zahir, ci sariya. Yaa ko du xam nag wala mu lënt ci yow, waaye boo laajee borom xam yi xam ne dañ la xam ne lépp mën naa am déggu zahir ak déggu sariya gu leer gu ñëpp mën a dégg. Te itam xam-xam yi ci des it noonu la ci demee, mooy suñu borom suñ bi wax na ne barkeeb xam-xam yi Yàlla jox na ko ko. Loolu it ba tey yooyu yëpp ay tawfeex la ci biir tawfeex. Ma jeexale ci yoo xam ni Yàllaa ko ay garantie yoo xam ne yonente bi moo ko ko bégale, defal ko mbooleem ñi nga xam ne dañoo aju ci moom.
La ci jëkk mooy sëñ bi wax na ne képp ku aju ci moom, li nga bëgg ci Yàlla day la ci jox lu kawe sa njort. Faaza muridu laaza bi ma yafuuq ma dannahu billahi jaariya rafiq. Wax na itam ne suñu borom bokk na ci li mu ko defal mooy képp ku aju ci moom Yàlla dina la teral, dina la jox teraanga. Teraanga nag jubluñ ci ay lekk ki naan yéen, waaye dana la teral ci teraangaam ya, mooy akrama rabbi kulla man taallaqa biya kama kulli bi amnin atlaqa. Képp ku aju ci moom Yàlla dana ko defal tiibu nafsi, mooy xol bu set, bu set, bu sell, bu lay ak xel mu dal. Taabat nufusu man taallaqu biya dunya wa uxra daaka fadlu rabbiya. Yàlla noonu defal itam dana la defal njariñ, dana la njariñ ci àdduna, njariñ la alaxira itam. Nafaahum dunya wa uxra naafiu bima bihi tatihimul manaafiu. Yàlla dana la aar itam kaaraange loo xam ne ci àdduna la koy aare ba yu bari du agsi ci yow. Yaxmi ilahi bin nabi kulla man biya yaluudu da falaahin wa aman. Da nga am itam ay xéewal yu bare bare yoo xam ne Yàlla la koy jagleel, mooy faaza muridun qaadahu llahu ila taalluqin bihi bii wa yaxda bil ila. Da nga texe itam mucc adduna ak alaxira. Kullu muridin bi yaluudu yasaadu wa innahu min al ada mubaadu. Haraba kullu man lahu shaqawatu ila siwaaya, mooy ku nëtt texe da dul ñëw fi moom ci moom. Da nga mucc itam ci nëx-nëxi àdduna, jafe-jafe yu bare bari doo ko am. Cheikh Mouhamadou Miski mi mu wax day, dégg naa sëñ Issa Gueye mu wax ne dégg na Cheikh Mouhamadou Miski mu wax ne seetlu na ne ñi nga xam ne ñoo jël tariqa sëñ bi foofee ca Mauritanie di muy al wirdul maxuus, gis na ci ñoom ñaar mooy dañuy gudd fan te li jëpp te dañuy am salaaxul xaal, mooy du ñu am bari ay jafe-jafe, wala nga fekk dañuy reetaan bëgg ni nga xam ne jafe-jafe duñ ko am, te li jëpp ñoom dañuy gudd fan. Loolu gis naa ci bayit boo xam ne sëñ bi wax ne xayaatuhu tutawwilul amaara liman taallaqu bina aqmaara. Yàlla defal na ko ñi ëpp ci moom ak ci njabootam dañuy am gudd fan. Gudd fan nag tekkul at yu bari, maanaam dund gu barkeel rek mas na koo déggee. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Wax na ne itam ne ku aju ci moom seytaane ci boppam Yàlla danay musal ci seytaane, foo jëm seytaane du fa jëm. Najjee tawan bi yataallaqu maan min ash-shayatin, maanaam da ngay mucc ci seytaane ak aku ayam. Bakkan nag moo lay dese moom, nga war a jaayante ak moom ak jihaad ak moom ba keroog nga ci mucc. Sawara itam doo ca dugg. Najjaahumul baaqi min an niiraani dunya wa uxra wa min al xusraani. Perte doo ko def mukk itam, da ngay gañe rek waaye doo perte. Boo faatoo itam da nga fa daje ak xéewal yoo xam ni dana kawe sa njort. Wajjaha rabbiya lahum bilantiha ba'da al mamaati kulla xayrin yushtaha. Lépp loo xam ni lu ñuy wut, lu ñuy bëgg la foofee te mu am fa solo, da nga ca am yowmal xiyaam. Yooyu ay garantie la yoo xam ni jar na ànd ak moom, jar na dugg si ci tarixa bi. Du woote kenn, du lu ñuy woote kenn. Lii moom ku ci dugg sa bopp nga ci duggal. Yaa ngi dégg, du lu kenn moom itam. Sëñ Tuubaa itam du ñëpp bokkal, adduna sépp ko bokk. Xéwal la goo xam ne adduna sépp ko moom. Loolu rek yi jar na ko. Ñaar bi itam kon li am solo itam te foofu laa jeexale mooy Cheikh Abdou Khoudoss daa wax ne kenn ku ne dafa war lijjanti ba am taalluq kon ci moom, aju ci moom. Aju ci moom da ko daa misaale ne boo demee ca gaar ba, saxaar yi nga xam ne ñoo fa taxaw, saxaar gi wagoo wu jëppul ci saxaar gi, bu saxaar gi dem da ko fi bàyyi. Taalluq nag mooy nga jàpp ci moom. Waaw, loolu nag kenn ku ne war na lijjanti ba am ko ci sëriñ bi, ndax yii ñuy wax yëpp kookee koy am. Teewul nag ki nga xam ne amul taalluq, amul yooyu yëpp, te bëgg Sëriñ Tuubaa bu wér, te loolu mu bari, mu bari, moo bari lool ci ñuy tuddee murit bëgg gu wér. Ñooñu sëñ bi am na garantie yu wax ne Yàlla defal na ko ko, defal ko ñooñee ñi ko bëgg, te mooy Yàlla dana leen jéggal fu ñu mën a demit seen mbir ci ñu jéggal leen lay mujj. Lu ñu mën a defit des leen xëy na bàcc bàccal fii wala ci bàmmeel, waaye des leen mas a jéggal. Yaa man afa an walidi wa ummi wa man yuhibbuni bi xayri xammi. Te yowmal xiyaam it dañ bokk ci ñuy mucc, ndax seeni kanam dana leer ànd ak ñi nga xam ne seeni kanam dana leer. Wajhu alladi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu suada tabyad. Maa ngi jéglu bu baax, bëggoon naa mu gën a am solo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Moom kenn doyul ndax am gum am solo, waaye tegu gum tegu ci xam-xam. Xam naa ngir njëkkanteeg waxtu bi rek, li fi wax lépp mënees koo commentaire, waaye junj doy na borom xel. Des na ci tudd ay tomb yoo xam ni njariñ nañ ko ci waxtaan wi ak li nga xam ne xëy na mënees na ko cay njàmbaas ci ak gàttal bu wér a wér. Wax nga ñu ni ñi kon ndekete waa suufee ñoom li ñu tuddee tariqa mooy ki nga xam ne jël na wird. Kon ndekete
Yéen ñi commentaire.
Waaw. Ki nga xam ne dafa jël wird, kon moom mooy ki nga xam ne moom lañ tuddee ku nekk ci tariqa bi, muy lu am solo, ndax bëri na ñoo xamante ni dañuy askanoo ne maa ngi ci tariqa sàngam, te fekk sax maanaam wird boo demee xamul wird woowu nu mu demee ak nu muy taxawee. Loolu di lu jar a bàyyi xel. Bépp koo xam ne nga ni ci tariqa bi laa bokk, war ngaa jéem a gëstu wird wa lu mu doon ak nu ñu koy defee. Waaye tamit tënkal nga ñu tamit ci sa tasawuf fi mu commencé, comme ni ñu ko waxee, jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la commencé. Waaye xëy na nekk bi mu nekk école bu taxaw mi mees ko tudd ci alqarnu rabi wal xaamis, mooy quatrième ak cinquième siècle ci hijré bi la nekk xam-xam bu wér bu taxaw. Wax nga benn point bu am solo, mooy ñenn ñi nga xamante ne nii dañuy xaw a contre wàllu suufiya yu mel noonu. Ñaare wuute gi mu wuutee du lenn lu may ci maslak bi, mooy yoon bi ñuy jaar. Waaye boo demee sax la mu bëgg ak la nga bëgg benn lañ. Te itam la musaahaata fil istilaah la borom xam-xam yi wax, mooy tur moom comme ni nga ko tuddee amul solo. Kon daal mees naa wax ni waxaat nga benn tomb buñ mën a taxaw tamit, mooy jaayante. Jaayante dafa nekk cosaan ci islam, comme ni mu amee woon diggante saxaaba yi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xamante ni kon ñooñu di wax biddaa, lu jóg rek ñu ni biddaa la, war nañoo xoolaat seen mbir bu baax a baax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana man ahdasa fi amrina haasa maa laysa minhu. Nañ bàyyi xel baat boobu, maa laysa minhu. Bëri na luñ lay critiquer nan la lii biddaa la, fekk soo ko wëralee cosaan ci islam di nga ko fekk mu am cosaan lu rëy rëy rëy. Kon ba jaayante gi nga xam ne dafa am ci tariixal muridiyya wala tariixa suufi bu man di doon, nekk na lu dàq ci islam. Su ko defee nag, njariñul askanoo ci tariixa, ci turuq yi moom dafa mel ni mooy laaj bi tey, njariñ li ci tënk bari na. Bokk na ci li nga wax mooy sellal bi war a sellal, sellal bu muy sellal bakkanu ka ca nekk. Te ni nga ko waxee lu leer mooy kooka mënu koo defal boppam, waaye fokk mu am ku koy taxawale, ku koy defal, te mooy sayxul murabbi bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa ne woon na ko ñàkk rek seytaane bi sa cheikh. Waaye njariñ li nga xam ne am na ko moom askanoo ci yoonu tariixa suufiya mooy dafay aar sa bakkan ba pare man koo tàggat, ja tàmmal ko lépp loo xam ne lu baax la ak ay ngëneel ak li ñuy wax makaarimul axlaaq. Kon loolu rek doy na sëkk njariñ pour nit mën a ci tariixa. Turuq suufiya yi nag kon mees naa wax ne daal ab ponk la boo xam ne mooy defar société bi, comme ni ma dégg sa wax. Waaye mu tomb bu am solo nga wax ko mooy sellal am ko am solo. Faqsud bihi wajhal jalil yaa fataa la Sëriñ Tuubaa jàngaloon, mooy lépp looy def rek nga jiit ci ak sellal, te yaakaar naa sellal moo ko may ràññeeku gi mu ràññeeku moo xam tariixa am ci turuq yëpp nag. Imaamul Buuti rahimahullah daa wax naan al muslimuuna bi xaajatin ila al ixlaas. Nee na problème bu jullit ñi lépp du lenn lu may dañoo aajowoo benn tomb bu ñuy wax ixlaas. Te Sëriñ Tuubaa nag sellal boobu moo ràññee lépp comme ni ma ko waxee léegi. Kon nag dafa mel ni bokk na ci njariñul turuq suufiya yi, maanaam nga bokk ca, mooy jaamu Yàlla bi ñoom soxlawuñ ci muqaabil, soxlawuñ ci benn maanaam luy jël ci ñoom, waaye mujarradul mahabba, mooy bëgg Yàlla subhanahu wa taala rek mooy li nga xamante ni mooy moo leen ci nekkal. Loolu nag ñu ngi ko rayee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ba mu demee Taif bëggoon ñu gindi ko, bëggoon ñu jàppale ko, dafa mel ni bañ ko defee lañ koy def ci xeeti waroom yu mel noonu, dafa taxaw jàkkaarloo suñu borom ni ko soo ma merewul rek baax na, soo ma merewul rek baax na, in lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali. Loolu lu am solo mooy kon dafa mel ni li benn borom xam-xam doon wax, Cheikh Tidiane rahimahullah, naan daa mel ni kii jaamu Yàlla ngir bëgg àjjana ak ragal sawar ab commerçant la, wala commerçant sax ku la. Kon loolu jar naa bàyyi xel bu baax a baax. Ñoom dañuy def mujarradul mahabba, mooy bëgg Yàlla kese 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 kese, loolu rek doy na sëkk. Kon turuq suufiya li nga waxaat day lu am solo, mooy li ma dégg sa wax mooy dafa nekk loo xam ne moo ëpp ci aalamul islaami bi te moo fi jiitu. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa woon benn xadis bu am solo, inna ummati la tajtamiu ala dalal, mooy sama xeet bi ñu daje ci aw loo xam ne ak kii la, ak réer la. Kon loolu jar naa bàyyi xel. Xusuusee gi nga xam ne dañ ko am ci wàllu ndigal li nga xam ne isnun xaas la lil ibada, loolu ku jàppee mbir mi biddaa kon war ngaa xoolaat loolu bu baax. Wax nga benn xadis bu am solo, dafa maa fàttali luñ jàngoon ci kulliyatul xadis, mooy bi borom xam-xam bi ne xadis bi daif la ci isnaad yi waaye saxa kashfan. Waaw, borom xam-xam xadis dañ naan la charte yi tax xadis wéradi wala tax mu wér yépp su dajee ci xadis bi du tax nga mën a waat ne yonent bi ko wax wala nga mën a waat ne yonent bi waxu ko. Maanaam mbooleem turuq yi wala mbir yi nga xam ne bu dee ci xadis neen xadis bu baaxul, mën naa am yonent bi wax. Waaw, waaye dañoo gis ci kaw nii rek tax ñu ne wérul. Waaye tamit yi tax wéral xadis yëpp bu dajee woon mën naa am yonent bi waxu. Kon loolu lu am solo moo tax léeg-léeg nga indi xadis boo xam ne maanaam bi ak mbir mi islam da koo nangu, loolu ñenn ñi Dox gis ñeneen ba ñoo koy bañ, waaye loolu dara nekk ci. Kon bëggante Yàlla boobu dafa nekk lu feeñ ci ñoom ak sori lépp loo xam ne asabi la. Wala taadu man ra'aytum faahu yuxriju laa ilaaha illallah doy na sëkk. Taalluq bi nga waxoon mooy ba ajal ci sëriñ dafay yéwénal sa mbir, loolu lu wér a wér la. Dalil bi ci andi dangaa baax rek, waaye doy na sëkk dalil. Wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ilallah wa rasulihi summa yudrikul mawt faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Loolu dafa mel ni dafa doy sëkk ci misaal bi nga xamante ne nii maanaam mën a nekk dalil, mooy ki nga xam ne xëy na mbiram àggut mu dugg ci tariix bi taxalluq ci far maanaam am lu ko ca gàllankoor. Innamal a'maalu binniyaat doy na sëkk. Qissatu Najaasi, Najaasi lam yusalli qat wa lam yaf'al xayran qat, mos a julli, mos a def lenn loo xam ne aw yiw la, te ma nga àjjana, te Yonent bi sallam seedeel na ko ak njullitam. Kon maanaam xas bi la Yàlla di xool, loolu am misaal bu am solo. Kon daal misaal tariixa muridiya li nga wax ci uluwul isnaad, mooy kawee isnaad la ko wax xadis di tuddee, mooy isnaad bi gën a jege mooy gën a sell te mooy gën a baax. Kon munal majaami mooy wér a wér la, ndax waaqix bi rek wane na réalité bi rek nga wane ne Sëriñ Tuubaa, ndax képp koo xam ne am nga tariixa suufiya bu wér ca maanaam àndatu ne ak naafeq di nga nangu mbirum Sëriñ Tuubaa. Kon loolu wane na ni kon munal majaami da koo boole. Asaru tasawuf fi alam islami nag, maanaam ijtimaiyan ci social bi, bennoo gi ñu bennoo ak maanaam jàppalante gi yu mel noonu, ak iqtisaadiyan mooy wàllu ci économique. Ndax li ñuy wax iktifa zaat yi dañ koo am ñoom moom dañoo doylu, ndax alqanaatu kanzun laa yafna, maanaam te doylu boobu dafay lu am solo ci ñoom. Bu dee ci wàllu pas-pas, quwwatul iman bi nekk ci ñoom tudd nga ko, ak dëggu gi ak sellal bi ak li ñuy wax isaar, mooy jikko bu sell boobu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Alxuraan taggee woon yonent bi yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Ak jaamu Yàlla ni ñu ko def loo xam ne dañuy tàggat bakkan ba pare exploité bépp occasion bu ñu am rek ngir mën a jaamu Yàlla, comme ni nga ko misaale ci zikkar ak tasbih ak munaajaat. Kon maanaam ñoom seen lépp kullu xaraka aw sakina rek jaamu Yàlla lay doon. Waaye njariñ yi nga xam ne am na ñoom suuf yi am nañ ko ci quwwa siyaasiya lañ doon ñoom, ndax mboolem ñi nga xam ne ay kilifay politique la dañuy soxla maanaam ñi nga xam ne waa tariqa suufiya lañ, ndax ñoom ñoo mën a tahriik raxabaatil mujtama, maanaam suyuuxu ahli suufiya ñoom ñoo mën a wax loo xam ne société bi dañ ko déglu. Kon ñooñu am nañ njariñ bu wér a wér a wér. Kon daal bokk na ci masaaya yi nga xam ne ñu xamaa ci gàttal lay doon rek, mooy li ñuy wax tarbiya bil himma wa bil isharat. Sëriñ Tuubaa nag boo wane ci murid yu am solo mooy am pësteef ak li nga xam ne maanaam dala yar ci bàyyi la ci biir noonu di la wan rek, ndax loolu tarbiya bil bayaan lañ koy wax, mooy wan la nga gis moo gën a gaaw ci wax yeeg yu mel noonu ci ni ko borom xam-xam yi pédagogie di waxee. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daa jëfal saxaaba yi dara, day bu leen digalee dara dañ daa jiitu, comme ni amee woon ca ba muy tabax jumaa ja, ba saxaaba yi ba Yonent bi ànd ak ñoom di yëkkati mboolee li saxaaba yi wax la in qa'adna wa rasulu yaxmalu la zaaka minna al amalu mudallal. Kon wane gi nga leen Sëriñ Tuubaa ak tarixa suufi ñoom ni ñu lay wane mbir mi dafa ëpp solo théorie yi ak hadis yu bari yeeg aaya yu bari yi nga xam ne ñeneen ñi dañ koy jàng. Kon istiqraar nafsi dafay am tamit, mooy da ngay gërëm, da ngay xam ne li nga nekk lu baax la. Waaye kon suufi dafa nekk xàll. Li may mujjee rek mooy mbooleem masaakil yi nekk ci àdduna bi, dama lay jox misaal benn réew boo xam ne réew bu mag la. Ñoom ci jamono yi dañoo def benn congrès, ki topp ca buur ba dafa wax ni ñun daal 30 at a ngi nii, mooy depuis 1979 ba léegi dañoo nekk ci ay jafe-jafe yoo xam ni dara yóbbewuñu ko manhaj bi ñu jël, mooy manhaj bi ñu tuddee salafiya ak tataruf bu metti bi ñu mel noonu par parlo. Te ñun avant 79 ci jàmm lañ nekkoon, ñun waa réew moom. Nee na kon lañ nekkoon jëlu njëkk loolee, loolu lañ bëgg a delloo si réew ma. Maanaam dañ ne 30 at yu mujj yi daal am nañ ñoom sax wa islam yi lañ ko tuddee, waaye nee na loolu mooy indi problème. Te loolu mooy lu bees li xew léegi, li may wax ku ne xam na ko, nga xam di contre turuq suufiya wala di contre li ñuy wax al islaamu naim, suufiya nga xam ne mooy islam dëgg dëgg dëgg. Kon ñoom ñi nga xam ne ñoo jëloon tabanni woon benn manhaj, ñoo dem ba deltu ginnaaw daal ni manhaj bii ñu yor nii daal moo ñu ay jafe-jafe, nañ dellu te lu njëkk la. Kon loolu dina tax rek képp ku nekkoon ci tariqa suufiya nga jàpp te bu baax a baax, xam ni loolu mooy li nga xam ne moo am solo. Loolu daal xam naa ne bokk na ci li ma ko xam ne tënk naa ko, ndax ñoom ñoo ñu def loolu dañoo dàq ay imaam yu baree baree bare ak ay nit ñoo xam ne neen ñoom ñoo indi problème bi. Kon li ma ciy dégg rek mooy loolu point fort la ci waa suufiya, ñu xam ne liñ nekk rek mooy dëgg. Sëriñ Tuubaa nag li ñu wax rek mbiram des cee mën a defaroo wala nga yàqoo ci rek, waaye kenn mënu koo yàq. Kon kenn mënut a yàq mbiram, loolu mooy gone yëpp war koo xam. Li nga fi wax daal xam naa waxtu moo gàtt, moo tax ñi nga xamante ni ñoo war a taxaliya comme ni Oustaz Moustapha Diop ak ñi topp ñoom. Kon bu fekkente ni xam naa waxtu yi matale ko, ñu ñëw rek def taxliya bu gàtt, ñu doog a dugg ci wax ñi nga xam ne ñooy gan yi ak programme bi.
Daa defoo man lool, man daa defoo man lool, neex na lool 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 dëgg Yàlla. Maanaam tasawuf muy lépp ci, ndax nit munta am yaqin billahi taala te sóobu loolu moom rek moom mas naa ko Mas naa ko ci wax ne Alxuraan de ñu ngi koy jàng bu set di ko jullee, waaye kan ci noonu moo mën a waat ci sawara ne Alxuraan dëgg la? Alxuraan kan moo mën a teg loxoom ci sawara teru lakk ne Alxuraan ji dëgg la? Kooku suuf yi dong ko man, suuf yi dong ko man, suuf yi rek ko man, maanaam dund Alxuraan ba xam ne dëgg la. Loolu moom, loolu lu moom leer na ci maanaam taarixu ci islam noonu. Ku dul suuf yi rek ab da ngay théorie képp, waaye li ngay wax wóoru la, amoo ci lu wér céng. Waaye fi nga xamante ne moom ginnaaw ci waxtu bi gàtt na, mooy wirdu wi. Wirdu wi wala yunabbi'uka mislu xabiir, wirdul maaxuus, jëfandikoo ko am njëriñ nga ëpp na. Waaye tomb bi ma ci bëgg a andi rek mooy maanaam ku koy def da nga am connexion ci Sëñ Tuubaa, connexion ak am njëriñ, ak am njëriñ. Nga xam ne yow léegi silsila bu gudd ba nga daa am sëñ diw nee, sëñ diw nee, sëñ bi nee, te léegi da nga naan sëñ bi nee na. Ah, loolu de wala yunabbi'uka mislu xabiir, loolu lu am solo la, loo xam ne moom ku ko bëgg xam da nga koy def rek, def rek yow, def rek. Maanaam soo wérdee wirdu bi, te saa soo wérdee wirdu bi nag 40 fan te gisoo dara, xamal ne la kon ci yow la wala ca na nga ko amee la. Waaye su dee istixaar bi wér na cëng, ah, wala boog nag tabiixatu nit ñi bokkul, seen nature bokkul, nature yi bokkul, mën naa am kon dafa kon at ba xam at, waaye at fukki weer ak ñaar moom lu ko nit def te gisul résultat, bay boo mu teg ko fa, wala mu seete seete pexe, mën naa am na nga ko amee woon baaxul. Ordonnance bi mën naa baax, waaye la nga koy booleel moo tax ordonnance ba amul njëriñ ci yow. Kon wirdul maxuus moom kon du ma ne nag ku ko jëlul kat doo nangam, doo murit. Waaye nag Sëñ Tuubaa ca tontu la rek al nu ko ataxalluqu yaxsulu bi axsil wirdi sawaan saaxaba xidmata aw lam yusaahiba. Maanaam képp ku jël wirdul maxuus moom awee ko ci silsila ba da nga wóor ne ci nga ne yow am murit dëgg nga. Waaye nag du ma ne ku ko jëlul, waaye nag jël ko gën a na wóor de, ginnaaw confirmation la. Képp koo xam ne jël ko wirdi moom xamal ne xel am murit nga. Te nag daa am lu xew jamono jii, sëriñ bu amul ab sëriñ. Kurus gi buñ ko tegee per yi, ay per yu ni rek moom ñu teg ko ci wetam, bala ñoo mën a xam ne kat per yi bokku ci, dañoo yëkkati nos ga. Bari na ay sëriñ yu amul sëriñ de. Sëriñ bu amul sëriñ boo ca jokkoo mën a jokkuwoo ci man tax lax bi waa seen wasal, man ci man tax lax bi ak seen fasal. Ginnaaw nag sëriñ su amul sëriñ a bari, kon li gën a wóor mooy nga jël wirdu maxuus. Waaye nag soo koy jël amal ful lay ne ko foo ko jële, xanaa mu wax la koo ko jox, koo ko jox ba ca Sëñ Tuubaa. Maanaam ndax wirdu moom soo jël moom da nga war a am ful la. Man nag ña ma ko jëlee ñi ma waxuma leen koo na laaj, waaye siqa lañ si Sëñ Saaliw Sëñ Murtala. Loolu ñoom siqa lañ, siqa lañ si Sëñ Saaliw Sëñ Murtala moom li xam siqa la, waaye ku dul moom nag na nga ko laaj ba xam ndax am na ca silsila am déet. Ndax kat jëf yi léegi dafa lënt de, dafa lënt te àllaaxira ji jëm lënt amu fa njëriñ. Maanaam lu toll ne tarixa boo koy jël na am ay condition. Ma ñett di nga bind sëñ Abibu Mbàkke mii danaa ci wax naan nii la ma ko sëñ Mbàkke bu joxe woon, nee na nii la ko ku baax ki joxe woon. Xanaa loolu rek moom laa ci tënk. Sëñ Ahmadu, wax ji am na solo lool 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 lool. Yàlla na Yàlla def ñu dégg ko te topp ko, def ñu nekk ay murid dëgg dëgg, yéegal ñu ci sa daraja maam ja, maam Cerno Ibrahima sama ko tax.
Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi din. Mbokki jullit yi, gannaaw bi sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi am mbégte teewe jataay bii nga xam ne jataay bu màgg la, bu am solo, boo xam ne lii nga xam ne Sëriñ Ahma Mbakke yëkkati na ko fi léegi ci ay kaddu yoo xam ne mi ngi jëm ci maanaam ay ràññeeku yoo xam ne tasawuf am na ko ci biir kuréelu jullit ñi. Mu nekk loo xam ne lii mu doon wax tey, fan yi ñuy dund da koo dëggalal. Fan yi ñuy dund dëggalal na suñ jataay bii ci mazaaya yi nga xam ne ñi nga xam ne dañoo askanoo ci tasawuf am nañ ko. Mbokk yi, bu ñu demee ba réew mi gënoon a mag ci àdduna bi, ñu koy tudd Arabie Saoudi, ñu doon dund benn fikra boo xam ne Ñëpp xam nañ ko. Ñoom ñu dem a dem bi ci àgg fan yii ñu daal di jékki-jékki daal di toogaat càmbaraat waxtaan waxtaanu biir xoolaat wér gannaaw ba nga xamee nag dañoo obligé wu mënuñoo ñàkk ba ñu ko def, ndax ñaar da leen a wër ay jullit yu set wicc yoo xam ne dañoo ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne Yàlla damaa wax ne naa xeex ak nit ñi ba ñu wax ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, bu ñu ko xasee ba wax seen deret seen lépp ñoo ngi na ci man. Muy ñun ñii ay mutasawwifuuna yi ak ñeneen ñi. Ñi ci des ñuy ay yéefar yoo xam ne gëmuñ Yàlla, donte gëmuñ Yàlla, Yàlla nee na bu leen kenn laal, nañ leen bàyyeeg seen diine te kenn bu leen kenn xas. Mu mel ne ñoom kon dañoo nekkoon ci li ñu mën a diggante martu ak inclus ci lañ nekkoon. Ñun jullit ñi saa su ne ñu ngi takfiir, ñu ngi delloo, te gën ji seere mooy réew mi ñu nekk biir Sénégal, ñoo xam ne gis nañ leen ñu nekk ci biir réew mi guddeeg bëccëg, ñi bind nañ ay téere, ñii ngi wax di dal ci mutasawwifuna yi ci ëppal, ndax man tatarruf laa ko mën tudde, te ñoom sax loolu lañ ko tudde far Yàlla dogal, ndax ñoom dañoo jug xëy suba ne su réew mii nga xam ne que fi lañ nekk muy Arabie Saoudi maytuñ kenn koo xam ne da ngay ëppal ci diine, ëppal. Te pourtant ca ginnaaw ñoom ñoo da wax ñaan ñun dañoo ëppal ba ñu tudde maanaam alxulaat, ñun loolu la ñu tuddee xulaat suufi, lu ne tudde nañu ko wala yees billahi taala. Dañuy wax ne dañoo ëppal, nekk te yoote ñoom ñoo ëppal. Ñoom ñoo dem bi jàng ñu càmbaraat jàngataat seen bopp, xam ne mbañeel gi nga xam ne am na karaahiye bi nga xam ne am na seen diggante ak àdduna bi, ñoom ñoo ko tegal seen bopp. Loolu dem nañ ba dem markaz alxiwaar al watani yi boo xam ne ñoom ñoo ko tegal seen bopp, wax ne dañuy fas yéene xeex lépp loo xam ne tatarruf la, ndax dañoo gis ne actuellement ni ñun dañoo bañ, te bañ googu ñun ñoo ko teg suñu bopp. Loolu képp ku dugg ci maanaam seen si da nga ko gis mu leer nañ, ñoom ñoo ko tegal seen bopp. Loolu nag li muy wane mooy dafa am xadis bi yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon: laa tazalu taifatun min ummati zahirin ala xaq laa yadurhum man xadalahum wa hum xatta yaati amrullahi wa hum kadalika. Ni ko yonent sallallahu alayhi wasallam, sama xeet wi day daam na kuréel goo xam duñ deñ nekk ci dëgg di ko wane di ca dox nekk ca, waaye kenn ku leen ci xas ak ku leen ci ŋàññi du tax ñu deltu ginnaaw, du tax ñu dummóoyu, dañuy teg seen tànk ba foofu rek ba Yàlla suma subhaanahu wa taala di indi mbiram. Waaye ku gis ñun mutasawwifuna yi gis ne xas wu ne xas nañ ñu ko, ŋàññi gu ne ŋàññi nañ ko, takfiir gu ne def nañu ko, waaye ñu dëgër jàpp fañ jàpp. Fañ jàppoon na ba agsi bi tey ñoom ñoo wëlbati xëy suba ne ñun kat ndeke woon ñu ngi ci ëral, nañ feex lépp luy tatarruf ak lépp loo xam day teengal ci diine bis nag tey dafi jógee. Ñoom ñoo ko waxal seen bopp, ñun waxaluñ ci seen bopp. Ndax dégg ngeen benn déclaration bu jógee ci mutasawwifuna ne bis nag tey dañuy xeex tatarruf? Amut. Sëñ Sidi Matar def ko, sëñ Abdou Aziz defu ko, déggu leen Égypte benn turuq suufee wala Maroc wala Algérie benn turuq suufee boo xam ne jug nañ càmbar ne ñun dañoo war a xeex tatarruf, amut. Ñoom seen jëmmi bopp ñoo xëy suba xeexal waxal seen bopp, nangul seen bopp, wa ni ñaan wa shahida shahidun min ahliha, ñoom ñoo ko waxal seen bopp. Kon ñun hadis boobu yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon ci lañ nekk, ci lañ toog. Te xam nga lan moo ñu ko may? Mooy attawaadoo. Mutasawwifa ni ñu njëkk def ci nit ki mooy modeste, wàcce sa bopp. Ñoom nag li ñu yare seen i bopp mooy alkibru, mooy nit ki koo gis yaa ko gën. Hasanul Basri radiyallahu anhu dañ koo laajoon, su ila ani tawaadu fa qaala an taxruja min manzilika wala talqa ahadan illa ra'ayta lahu alayka fadlan. Lii la Hasanul Basri wax. Mais koo xam ne bi muy jógee këram dig daje yow jàpp na ne ab yéefar nga yow. Ah, bi mu la gisee rek jàpp ne mutasawwif moom jàpp na ab yéefar nga. Ah, te moom ma nga ca qimmatul maarifa wala qimmatul wilaaya wala qimmatul maanaam baax. Loolu lu garaaw la. Moo tax Hasan Basri kan la woon? Kenn la woon ci kàngami mutasawwif ni. Nee na tawaadu modeste mooy boo génnee sa kër doo daje kenn ku dul da ngaa jàpp ne kooku moo la gën. Lan la Sëñ Tuubaa waxoon? Yaraw na anfusahum duna la waraa abadan wa annahum lam yaliqu wa annahum afsaxul fusaax kullihim wa annahum lam yaliqu bil ijaabat. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen.
رباعي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربه وفي سفر. رباعي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربه وفي سفر.